Ñoom dig daje gi ca kanam la ci diggu bëccëg gi sax lundi matin dès 6h30. Alors tey tombé na ak vendredi 11 septembre 2020, date la bu bokk quand même ci agenda yi. Il y a eu beaucoup d'événements yu jot a am ci àddina bi. Biñ ci gën a jàpp mooy ba xewe woon New York il y a quelques années déjà. Donc du coup 11 septembre, c'est une date boo xamee ni elle est retenue par tout le monde. Ñun nag ñu ngi fi tey ci 11 septembre 2020 bi, ñu fas yéene gunge leen ba ci kanam. Ziar Oustaz Pape Hann, nuyu la yaa Oustaz, ndokkeel la, jox la sa wàccuwaay, bég lool comme chaque vendredi ci teewaay bi.
Jërëjëf alaaj Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziara, maa ngi lay ndokkeel bu baax a baax. Ñaanal xalif généraux yi na ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool te wér. Ñaanal njiitu réew mi, ñaanal borom kër gi ak kilifay réew mi yëpp. Alaaj Pape, nuyu naa la, ziar naa la ci aljuma ji, ñaan Yàlla may nu fekke waat aljuma ji di ñëw, kenn bañ a manqué ci daraja yi Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nuyu la, nuyu ajaratu Mado, ajaratu Yaasin, Adja Besel, nuyu nag sunu lépp Seyd Alxaaji Abdul Aziz Mbay, nga xam ne teewaay tey bii mooy xam naa da nga ci ñëw ak moom. Waaye nuyu naa la bu baax alaaj Pape, ziar naa la bu baax a baax.
Mu ngoog, xam naa ne tey di nga bëgg ndax ñu ngi toll ci lancement wu jeexitalu travaux ya ca grande mosquée bu Tivaouane. Loolu moo waral teewaayu Pa Abdou Aziz, El Hadj Abdou Aziz Mbaye. Donc dinañu xuus ci loolu ci kanam tuuti, ndax bëri na ay mbir yu ñu war a baaxee sénégalais yi. Waaw, ci bi ñu ko nasee ak léegi. Grande mosquée bi nag dafa yàgg, 1903, 1903 ba tey. Ci jamonoy Sidi Hadj Malick ba tey.
1903 ca jamonoy Seydi El Hadji Malick. Loolu yaakaar naa Alxaaji Abdul Aziz dana ñëw wax la date yi, kañ la Seydi El Hadji Malick am autorisation boobule. Xam nga 1903 ak kañ la ñëw Tiwaawoon moom Maodo.
Yàgg na.
Moulay Abdul Aziz dina la jox date yëpp ak doomam yu tedd ya, ana yi nga xam ni ñoom itam taxawaat nañu ci jumaa ja, ak ba tey jii sëtam bu tedd bi nga xam ni mooy xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér lool. Mais alaaj Pape, xam nga Maodo moom radiyallahu anhu mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick moom fii ministère de l'intérieur ne xam nga moo nekkoon kër Alaaji Malick. Ah, ca wet ga rek tubaab yaa ngi ci wetam, mu samp fa zawiya mooy Seydi El Hadji Malick. Nga dem Ndar, tubaab yaa ngi ci wetam, mu samp zawiya. Waaye fu mu mës a dem ma Maodo, yitteem dëgg mooy samp fa zawiya, taxawal jumaa moom Seydi El Hadji Malick. Bëggam nga Yàlla, ndax la xam-xam bay bari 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 bari, Yàlla gaa ko gën a bari. Kon kooku nag yaakaar naa fi mu toll nii taalibe yëpp dañu yàkkamti, taalibe yëpp dañu am xirti ak mbégte pour liggéey bi tàmbali, alaaj Pape.
Donc dinañ ci waxtaan bu ca kanamee tuuti. Lu ko may préparé nañu leen ay sujets yu am solo. Mado, Yacine ak Bessel. Mado, ñu ngi lay nuyu di la ziar yow itam.
Maa ngi lay ziar Baye Cheikh, di la jox sa wàccuwaay, di ziar mbokku téléspectateurs yi ak ñi ma bokkal plateau bi, di nuyu bu baax sunu waajur bi toog, vraiment Père Abdou Aziz, c'est un plaisir de partager ce plateau ak lui ak ki nga xamante ne moom moo di oustaz Pape Hann, rawatina nag sama nawle yi, sama xarit yi, sama sœur yi laay wax. Donc Baye Cheikh, comme niñ koy defee chaque aljuma rek, dinañ doxantuwaat ci benn daara yoo xamante ne nag macha Allah ay jigéen ñoo koy sos, ndax fi mu ne nii jigéen ñi nag ñi ngi bay seen waar bu baax a baax ci wàllu li nga xamante ne moom moo di l'islam, di ber li nga xamante ne moom moo di ay daara, di fa jàngal alxuraanul karim ak li ñu duppee nag pratique religieuse. Ci kanam lay doon, ci ay tout tànk yu góor rek macha Allah la fay jàngal, Baye Cheikh.
Voilà, ba tey loolu dafay bokk ci initiative yi nga xam ne ni chaque matin da nga ñu koy baaxee. Donc tey di nga ñu yóbbuwaat ci beneen daara boo xamee ni daanaka ay jigéen comme keroog la ñu fay dimbali ngir xam-xam dugg ci seeni bopp. Loolu ca kanam lay doon. Carnet de voyage bi itam daañu ci ànd ak Adja Bessel. Adjatu Bessel, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay El Hadj Pape Cheikh, di nuyu rek oustaz Pape Hann, di nuyu nag sama papa bopp mooy papa Abdoul Aziz, di ko ne namoon nañ ko lool nag. Nuyu soxna Mado ak soxna Yacine, nuyu nag téléspectateurs yi. Ni ñu baaxoo di ko defee rek àjjuma bu jot dañuy dem rek voyager, waaye tey nag dañuy dem campement Ndangaan. Bu ñu nee campement Ndangaan nag, donc dëkku touriste la, mais nag balaa ñu fay dëkk rek tubaab bi lan la fa daj ba mun faa samp campement, ba tey nag mu nekk ay campement yu bëri, Pape Cheikh.
Mu ngoog, donc campement Ndangaan.
Waaw, campement Ndangaan Samb, waaw.
Campement Ndangaan. Ok, on va découvrir ça ci carnet de voyage ak Adjatu Bessel.
Ndangaan Samb.
Yacine itam mu ngi fii, ñu ngi lay nuyu Yacine. Inondation yi fan yi sonal na nit ñi, donc baax na ñu jox leen ay conseils yu am solo comme on le fait souvent ci di leen conseiller ci wàllu sécurité. Dinañu ñëw ci mbënn mi, causes yi, risques yi, conséquences yi, peut-être ay solutions yoo xam ne ni mën nañu ko baaxee ñenn ñi.
Ñooy effectivement Baye Cheikh, di la fay, di wax Rek asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu, di jiital ci nuyoo bi saa su ne comme ni ma koy defee bépp kilifa diine ak aada boo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew mi et l'ensemble des téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias. Di nuyu sama papa Abdou Aziz, di ko wax honneur la ak plaisir bokk ak moom plateau bi, di ko jox wàccuwaay, mais aussi oustaz Pape Hann, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu sama ñaari sœur yu ñaawul yi di Mado ak Bessel, di wax effectivement Baye Cheikh, li xew jamono ji muy inondation bi, ñetti mbir rek moo ko lal, muy cause yi environnement bokk na ci, ndax jàppoon nañ ne suñu jëmee ci année 2020 jëm kaw ak fonte des glaces bi ak changement climatique yi, inondation amul benn réew boo xam ne du ko laal ci àdduna bi. Taw yi ñu am temps yi ñoo ngi koy wax ay pluies exceptionnelles, mbënd bi munta ñàkk, munta ñàkk, faw mu am. Waaye nag beneen bi ko lal mooy suñu comportement, suñuy attitude, dinañ ci ñëw. Waaye ñetteel bi nag am na lépp loo xam ne ci wàllu sécurité la, ñu koy faral di ko wax ci plateau bi, dina baax ñu baaxee ci nit ñi nan lañ ci war a mën a taxawee ba bakkan yi ñuy gis ne ñoo ngi ciy rot ñu mën ko éviter bu baax ba xam naa dinañ ko yaatal ak lépp luy plan Orsec. Nekk na sujet boo xam ne gis nañ ne semaine bi yëpp ñoo ngi ciy wax, donc dinañ ci ñëw en profondeur si tu le permets bien, pour rek ñëpp mën ci njariñu incha allah.
Mu ngoog, loolu ca kanam lay doon ak Yacine. En attendant 9h54, dans quelques minutes itam dinañu jot kayit gi jógee ministère de la santé et de l'action sociale ngir tolluwaay Covid 19 bi fii ci Sénégal. Dinañ leen ko jàngal ca kanam tuuti. Loolee di ngeen ko mën a am en direct ci Télévision Futurs Médias. Pa Père Abdou Aziz Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar, gërëm la ci teewaay bi. Dañuy waxtaane ci kanam tuuti jeexitalu travaux yu grande mosquée bu Tivaouane, waaye d'abord ñu ziar la, Mbaye.
Jërëjëf Baye Cheikh, maa ngi nuyu téléspectateurs yi nuyu seetaan ak nekk ci diaspora bi yëpp. Di la beral nuyoo ginnaaw ba ma nuyoo ziar sëñ Babacar Sy Mansour, khalife général des Tidianes, ak bépp kilifa diine bu nekk ci biir réew mi. Di la féliciter, di féliciter équipe bi yëpp ci liggéey bi, ndax yombul, mais compétence bi macha allah ak expertise bi may na tax na Télévision Futurs Médias ñëpp di ko seetaan. Te ni nga koy waxee bis bu nekk, l'utile à l'agréable moom ku ko boole fokk nit ñi di la waxtaanee. Xam naa ni buñ ci jógee léegi incha allah ñu ngi jublu ci bis boo xam ne bis bu màgg la, muy le 14 septembre incha allah 2020.
Altine.
Ci altine bii ñu jublu, lu xew lu bu rëy def cee xew. Loo xam ne dafa am impact bu mu am ci tarixa tijaan, ci taalibe yi, mais ak ci jullit yëpp. Ndax am na loo xam ne bu baaxee rek jullit yëpp a ko bokk. Loolu daal moo taxoon tey ñu ñëw fi di am mbégte nag ñi nga xam ni gëj naa leen gis ci plateau, ma jàkkaarloog ñoom. Mado Bessel ah.
Te xale yi ñoo la mag de, père.
Waaw.
Papa lañ lay wooye, waaye ñoom ñii.
Ak oustaz Alpane mi nga xam ni am na cër bu rëy rëy ci diine ji. Rawatina nag ci kër gi mu bokk. Surtout nag ci wetu sëriñam sëñ Maodo. Bari ki dem rek dégg naa ko ci wetu xalifa bi. Mu waxtaan ak moom, te loolu yëpp bokk na ci li nga xam ni joxe sa bopp ñu xam fi nga féete. Am na solo ci nit ku nekk. Loolu rek laa ci doon sànni en attendant ñuy dugg ci débat.
Mu ngoog, yaa Oustaz, defe naa war nañoo mën a tàmbali. En attendant Oustaz Assane itam ñoo ngi koy xaar, moom it moo ngi fi. Comme chaque vendredi, grande mosquée bu Tivaouane, donc altine ci la ñuy jeexal, ci la ñuy def lancement wu liggéey bu am solo boobu nga xamee ni boobu ba tey ñoo ngi ci.
Boobu ba tey ñu ngi ci, alaaj Pape. Xam nga tey jii bu 15 heures jotee, Alxaaji Abdul Aziz Mbay mi dana dalal Sëriñ Moulay bu maam Habib bu Seydi Alxaaji Malick. Bu 16h30 jotee ma dalal Seydi Mouhamadul Habib bu Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh, moom itam dana ñëw ak yeneen i kilifa. Moo ma télévision yi ne ci réew mi ak télévision yi ne ci biir réew mi ak rajo yi, kenn ku ci nekk am na fu nu la yebal. Kon alaaj Pape, lancement bi nag war a nekk altine.
Altine.
Xam naa loolu incha allahu taala sëñ Abdou dana ci ñëw. Waaye daal mu nekk loo xam ni xam nga jàmbaar ja Cheikh Sidil Hadji Malick radiallahu anhu, moom fii yonent bi tegoon tànkam rek moo war a teg fa tànkam. Xoola Sayyidina Muhammad bi mu ne tëll ca Madinatul Munawwara, la mu njëkk a def moom yonent bi mooy tabax jubaa te mooy masjidu Xubaa moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye keroog la Rasulaay di soññu saxaaba yi ne kenn ku ci nekk na ngaa wutal boppam yiw. Waaw, na ngeen njëkkante wutal seen bopp yiw. Waaw, yiw da nga koy wutal sa bopp, alaaj Paap. Xam nga ñuy tabax jumaa nga yëkkat sa dërëm def ca, ah, yiw ku ca julli yiw ba mu cee am, yow ma ca dépensé sa dërëm am nga ca yiw. Waaw alaaj Paap, moo tax keroog ba ñuy tabax jumaa ja ñu laaj Sidi Hadji Malick taxawaayu jumaa ja nu mu tolloon, mu ni xadru xaddi, maanaam taxawaayu nit fa mu toll. Gis nga taxawaayu nit fa mu toll, dañ koo tabax tabax ba taxawaayu nit fa mu toll fa la.
Fa la yemoon. Bi nga demee ca Madinatu Munawwara sa kulu ziyaar ba, xam nga dem nga ziyaara ji masjidu Xuba. Mooy Maodo nag radiyallahu anhu. Tey boo xoolee cosaanal jumaa ja moom Seydi El Hadji Malick, na mu ko déparé ak tey jumaa ji nii, ak it taalibe yi xér gi ñu ci am ak jumaa ji, ñaan Yàlla, Yàlla bu mu umb kenn. Yàlla nañ ko àggale ci jàmm ba xalifa bi jiite ko ak njaboot yëpp ak taalibe yi. Alaaji Paap, yaakaar naa daal taalibe yi daal maroon nañu lii, taalibe yi daal yàkkamti woon nañu lii, ndax seen xër ci lislaam bi, seen xër ci diina ji, ndax jumaa du mbiri tariixa, jumaa mbiri lislaam la. Alaaj Paap, jàkka du mbiri tariixa, jàkka mbiri lislaam la. Waaw, bul ni du ma tijaan wala du ma njabootu Seydil Hadji Malick, du ma participer ci liggéeyi borom bi subhanahu wa taala. Kon liggéey la boo xam ne, alaaj Paap, jullit ñëpp noo ko moom, ndax kuy départ sax di voyage yi jaar ak dem ba dem ci boor Tiwaawoon, nga ni xaaral ma wàcc julli, bu la neexee nga dugg ci jumaa ja, ndax na ca kilifa yi amee wàll, yow noonu nga ci amee wàll. Kon nu ngi ñaan liggéey bi Yàlla sottal ko ba sunu xalifa bii Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér lool, jiite ko ak ay njabootam gépp. Alaaj Paap, moom mi ngi noonu. Lancement bi nag, Sëriñ Abdou dana ci ñëw, xam naa ci question yi nga koy posé yooyu yëpp moom dina ko décortiquer. Waaye moom itam, alaaj Paap, alaaj Abdou mi mu ne ci biir ñi nga xam ni sëriñ bi wóolu na leen. Waaw, ci ñi nga xam ni sëriñ bi wóolu na leen, boole leen ci commission bi nga xam ni ñooy doxal loolu. Ah, sëriñ Abdou mi bokk ci loolu nag. Mun naa ne sagu kër Seydi Hadj Malick la, mais sagu Télévision Futurs Médias la ci wàllu communication. Sëriñ Abdou am ci cër bu rëy rëy rëy. Loolu nag sunu sag la, mu ciy liggéey liggéey bu rafet, di ci liggéey liggéey bu am solo. Alaaj Pape, kon nu ngi ñaan lii yàlla na ko Yàlla mottali.
D'accord, Baye Abdou, di lu am solo loo xam ne ni Oustaz Pape Hann wax na ko. Naka la programme bi nar a demee incha Allah altine? Lu ko jiitu déjà tey rek ci vendredi bi, bis bi yëpp ci Télévision Futurs Médias am na yu ñuy junjee ngir sénégalais yi mën a bàyyi xel ci programme mu lundi bi, mais nan lay tëddee incha Allah?
Programme bi bëggoon naa indi ci page historique bi. Mais kon damay ñëw, damay dugg ci lii moo soxal askan wi.
Waaw, mën nañ dem aussi ci historique bi aussi, c'est important. Maa ngi koy wax sànq Oustaz Pape Hann, 1903, ci jamono yi Sidi Hadj Malick.
Waaw, ci jamono
ci la grande mosquée bi
Xam nga nit dina ñaan Yàlla dara, Yàlla woon ma nangu ñaanam, mu gis ko. Loolu moo dal maam Seydi Hadj Malick. 1888 la dem Màkka. Bi mu demee Màkka dafa am lu mu ñaan. Dafa ñaan ni Yàlla daal maa ngi fa ma dëkk, diine dafa tumuranke, ma bëgg faa dellu. Bu ma demee dama bëgg nga may ma bërëb boo xam ne dama fay jaamoo Yàlla, ak bërëb boo xam ne dama fay tuur sama ñaq, di dunde lu lew, ànd kook taalibe yi nga xam ne ñoom laa àndal, sama mbokki taalibe yi, parce que Maodo amul taalibe, mbokki taalibe la am. Donc 1888, ñaan googu bi muy dellusee Sénégal, mu màndargaw, ñu gis ko. Ñu gis ko parce que mi ngi ñëw Tiwaawan 1897, maam Seydou Nourou Tall moo ko wax. Dem na nag dellu si, dem na si, mi ngi établir Tiwaawan en 1803 la toog.
1900.
3 la toog. Bi mu toogee am autorisation bi. Mi ngi am autorisation bi février 1903.
Février 1903.
1903. 1903 la am autorisation bi, liggéey jumaa ji 1904 jumaa ji pare.
Maanaam Maodo mi ngi ñëw Tiwaawan 1900.
Waaw.
Ndax Alxaaj Mouhamad Mansour 1900 la gën a àddina.
Mansour 1900 la gën a àddina.
Kon 1897 dafa dem mais ñëwaat.
Dafa ñëw, dafa dem ñëwaat.
Dafa dem
Dafa dem ñëwaat, toogul ñëw rek toog.
Ñëw toog.
Dafa ñëw toog, dafa dem ñëwaat. Li tax mu dem ñëwaat, ña fa nekkoon ci ay mag. Góor gi Jokkal Thiaw, góor gi Madiama Diop. Mag ñooñu mu àndaloon. Ñooñu mag ñooñu teew ñoo bëggoon ku leen firil alxuraan. Ñu gis ni mu mel, jikko am lu mu jeexital ci ñoom, ñu woo ko pour mu dellu si. Loolu la ko indi foofu. Mais bi mu ñëwee def ni leen nit fu muy nekk foog mu am bërëb bu mu jaamoo Yàlla. Looloo tax jumaa ji. Donc 1903 bi mu amee autorisation, 1904 la jumaa ji pare.
1904.
1904 la jumaa ji pare, mu jiite julli ga moom ci boppam. Waaye ni teg ay imam bi ne ko da ngay jiit, def ni man kat man yii ma ànd ak yéen ci Yàlla lañ jëm, négal ma jël kenn koo xam ni dama koy teg muy julli ñuy nekk ci ginnaawam. Loolu la jumaa ji dem ba 1940, sëñ Babacar ak sëñ Mansour egsi ñëw wax ni dañuy rénover jumaa ji. Am na lu ñu ci def ci liggéey defaraat ak adab ba jumaa ji egsi fi mu egsi. Mais ki œuvre ki nga xam ne moo ko ñëw indi ko mooy sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh. Mu ni Tiwaawan ni mu mel ak fi mu toll, war naa am jumaa ju dëppoo Ak tarixa bi. Mais jumaa ju dëppoo ak dëkk bi. Mais jumaa joo xam ne bu fi taalibe ñoo nan am xemmem teef ci seen jaamu yàlla. Mu lancé nag appel bi nga xam ne mooy nag pose première pierre bi. Mu ànd ci bis boobu nag moo lay won ni sëñ Abdou beneen dimension la ci wàll woowu. Haj Seydou Nourou Tall ca la bokkoon ci ñëwoon. Cheikh Gaynde Fatma ca la bokkoon. Alaaji Djily Mbaye ñëwoon na. Ak ñeneen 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 ñu ñëw ñoo xam ni dafa woote woon ni jullit yàlla dina ñëw dugal ci seen loxo.
Ndax amoon nañu taxawoon pour ni ko mën nañ koo tabax ñun dong.
Bi nu demee bi mu commencé, la ku ñuy wax El Hadj Djily Mbaye ñëw. Seet si ko ni ko roi au Maroc daf ni dafa bëgg àggale jumaa ji. Mu ne ko loolu de rafet na. Waaye damaa bëgg jullit yépp ku ci nekk am ci yiw wi. Nanu bàyyi ku ne dugal ci sa loxo. Loolu la wax. Kon boobu ba tey àggoon na bu yàgg. Waaye loolu moom
lañ ca defoon 1903 sax rek doyoon na.
Doyoon na. Waaw. Te booba jumaa yombul. Booba jumaa it noonu, parce que jumaa yi tuile booba boo ko daan gis bariwul. Ndax nit ñi bordaas la ñu amoon ak i seng. Waaye ak fetañ aw sàkket. Waaye booba tuile ba mu ca defoon daf doon wone rek lan la jumaa doon ci moom, bërëbu néegu yàlla lan la doon ci moom, ak lan lay représenté, war a représenté ci jullit yi. Sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh ñëw ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Liggéey bi nag mu tàmbali ko. Ànd ko ak mag ñi, woo ko nga xam ne mooy rakkam sëñ Habib Malick, jox ko ci kanamu commission bi moo ànd di liggéey. Mu am ku baax koo xam ne dama koy rendre hommage fii ñu toog. Muy architecte Cheikh Ngom. Koo xam ni tey jii ma nga sa Ziguinchor. Yaramam neexul.
Yàlla saafara saafara.
Moom moo rëdd, moom moo dessiné jumaa ji, mooy architecte jumaa ji. Ànd ci ak Mansour Gueye, yal na yàlla yërëm ko. Kooku xam-xamam ci wàllu liggéey bi tax na tey jii bi ñu fa dellu saatee bëgg koo gëstu, architecte yi nga xam ne ñoo doon àndaloon gëm nañ ni liggéey boobu ñu liggéey buñ ko doon door it duñ liggéey liggéey bu ko gën. Kon kooku fa mu nekk ci Ziguinchor, yàlla yàlla fëgg boppam, yàlla na ko yàlla may ba mu ñëw ñuy fekk inauguration. Tey nag li am ba am solo mooy ki nga xam ni doomam bi sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh làqo, sëñ Mansour borom daara ji ñëw na liggéey ci moom tamit. Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum wax na ci, ki nga xam sëñ Abdou Aziz Al Amin ànd na ci ak wuy juróom woowu wax ci ni baat boo am solo ni boo amee sa kilifa bëgg ko mu bëgg lu dul lenn war nga caa jàpp ba lam bëgg mu am. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni sëñ Abdou Aziz Al Amin bokkoon na ci taxawaayam. Kii ñëw nag muy sëñ Babacar Sy Mansour, le 7 novembre 2019 la toog ca jàkka ja, ci burdu ba mu ni bëgg naa ñu yëkkatiwaat liggéeyu jumaay Tiwaawan àggale ko. Ñëpp nag am ci sëwxa, ñëpp am ci bëgg-bëgg, ñëpp am ci taxawaay, yéene jumaa ji àgg, ku ne tugli di xaar kañ la ciy woote. Mu am comité bu mu teg, comité de pilotage, sunu xarit ku baax taalibe bu am Pastef Momadou Makhtar Cissé nekk ca bopp ba. Jamaatul Nuur al Sunniya lu tuddi association bi. Ñoom ñoo yor lépp lu nga xam ne mooy wàllu liggéeyu jumaa ji. Ñu ni dañuy door liggéey bi, ànd nañ fa nag ak ay architecte, dugg nañ fa ak équipe yi nga xam ñoo ko war liggéey. Dem nañ sax ba Ziguinchor seeti architecte Cheikh Ngom, ndax lépp loo xam ne dafay liggéey bu mu tegoon ci yoon, architecte yu bees ci fi ñëw bëgg nañ ci ànd ak moom, dëppoo ci ak moom xalaat pour man koo joxe teg ko ci yoon woo xam moom lañ ko bëgg a def. Bi nu paree mu ni nanu jàpp le 14 septembre. Le 14 septembre nag Pape kenn jàpp ko ci nii.
Du hasard.
Du hasard. Le 14 septembre ci la Mawlaaya Cheikh Abdou Aziz Malick nelaw. Le 14 septembre 2020 ñu koy fête anniversaire am, bëgg koo dëppale ak dooru liggéey bi. Kon nga xam ni xalifa bi lépp lu muy def rek daf koy teg ci loo xam ni da koy gëstu ba mu leer, ba mu wóor ni bu ko génnee du am sikki sàkk, mu doog ko teg. Mais li muy def lépp nag daf ci ànd ak ay rakam. Sëñ Pape Malick yàlla na yàlla yokk leeram.
Allahumma amin.
Sëñ Maodo Sy yàlla na yàlla dëgëral ko.
Amin, amin.
Sëñ Babacar Sy ak njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Waxtaan ak ñoom ci mbir mi ba nu jàpp le 14 septembre. Mooy altine bii di ñëw.
Incha allah.
Le 14 septembre Pape, dañuy nekk en direct ci télévision yëpp. En direct. Nii ñu ko defee nii ñu ngi koy defee ci yeneen télévision. Le 14 septembre amul woote. Parce que ba mbas mi ñëwee, sëñ Babacar Sy Mansour dafa tëj jàkka ja, tëj jumaa ji, daara ja mu confiné ko. Wutal li ñuy dundeek fu ñuy fajoo, tëj ko na xale yi nañuy jàng te bu kenn génn. Bindee nañu ubbi jàkka it, nee na moom du ubbi ndax gouvernement ubbiloo tëj ubbiloo ko tëjloowu koon ba koy ubbiloo. Moom ci charte ci charia la ko teg.
Kon loolu mu teg ci charia moo tax lii ñuy def ci plateau bi ñuy def amul woote, amul Tiwaawan, amul Dakar, amul rassemblement.
Amul rassemblement. Il faut préciser ci loolu.
Plateau télévision kese la. Ñëpp toog seen kër, ku ne ubbi sa télévision taal ko di seetaan li xew.
Télé synchronisé yëpp.
Télé synchronisé, télé yëpp a synchronisé ci bis bi.
Voilà, télé yëpp ci Sénégal. Lundi 21h incha allah.
Amul dem, amul daje, amul dara. Amul dajaloo nan ko seet, ku ne na toog sa kër. Ndax sëriñ bi Covid bii ñu nekk lam ci taxawoon ba tey ci la taxaw. Kon le 14 septembre 21h incha allah.
Incha allah.
Pape, ñu am benn plateforme boo xam ni dañ koy wone woon ku nekk boo bëggee am sa yéene te mënoo ko, mënoo déplacé wu dajaloo wala daayira mënatu la dajaloo pour joxe ko, nga xam fi ngay jaar pour dugal sa yéene. Yàlla waa nunu kettunu dan ni sëriñ bi daf ni néegu yàlla la, ku bëgg tuyaaba néegu yàllaa ngi, la nga am def ko ci, boo ko indee ñu defal la ko ci. Mu joxe précision bu am solo. Yónniwu ma koy laaj, sasuma daayira, teguma kenn, ku ne la nga am. Boo ko dugalee, boo ko indee ñu barkeeloo ko, ñu dugal ko ci.
Barkeelu. Konoon ñu jox ko waa Maroc ñu tabax ko bu yàgg, def ko château.
Léegi nag plateau bi ci boppam bi ñuy amal le 14 incha allah,
Wallahi.
Incha allah.
dinañ wone boo bëggee dugal sa yéene nan ngay def ba dugal ko.
Incha allah.
Boo amee sa téléphone portable, boo nekkee ci sa machine, boo nekkee feneen, ak ouverture ba compte bancaire bi aussi ñu joxe ko, ba mën nga faa dem dugal sa yéene, ñu yëg ko, ñu xam ko, te doo ci sonn di dem feneen.
Incha allah. Incha allah.
Benn compte bancaire rek it moo am, amul ñaar, amul ñett, benn compte bancaire moo am. Kon ci plateforme bi ñu leen di jox di ngeen ci mën a xam nan ngeen di def ba seen yéene tàbbi. Dinañ jox compte boo xam ne fa ngeen yéen tàbbi. Keneen koo xam nag am nga yéene indi wala nga am yéene dugal, boo nee dugal naa ci nangam it dinañ ko nangu. Waaye woote wuñu pour collecte, danoo woote pour nit ku baax, jullit bu gëm, yaakaar xam payug yàlla ëllëg, fan ngay dugal sa alal.
Dajaloo.
Loolu daal la ñuy wootee Pape ci bis bi incha allah.
Macha allah.
Samedi aussi incha allah dinañ am waxtaanu mag woo xam ni dina am. Xam naa sëriñ bi du ñàkk mu jàkkaarloog askan wi, waaye nag day moom lim ci jublu, lim ci bëgg te bëgg ko ci te am ci mbégte, mooy li njaboot gépp dajaloo ci ginnaawam, bëgg ko jàppale ba lii àgg.
Mënul ñàkk loolu.
Ñu koy ñaanal yàlla, yàlla may ko mu ubbi ko jàmm.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin.
Incha allah.
Waaye entreprise yi koy liggéey ak terrain ba ñëpp actuellement ña nga fa, matériel bépp àgg na. Le 14 incha allah bu nu commencé ñun li nga xam ne mooy plateau bi, dinañ ko continuer rek, waaye du am bis booba. Pape, le 14 plateau bi du am bis booba.
Incha allah. Incha allah.
Plateau bi day collecte bi day continuer, c'est-à-dire képp kuy dugal da ngay dugal ba keroog rek jumaa ji di pare. Dooni rek le 14 la jeex na, kenn joxeetul, déedéet. Day dem boo ko buñ ko seetaanee le 14, mais day dem ba keroog jumaa ji di pare. Képp koo xam ni fa nga nekk, fu nekk mën nga faa toll dugal, surtout waa diaspora bi. Wax dinañ leen wax yéen waa diaspora bi nan la ñuy def. Xëy na sax sëriñ bi mën naa am mu ni diw wala diw wala diw ci béréb sàngam mën nañ faa dem pour yóbbu fa li nga xam ne mooy participation yi. Loolu daal la ni woon nañ ko jotal. Pape di la di wax ni bu ngeen ci amee yeneen question yu ngeen posé ci wàll wi, ñu tontu ci incha allah.
Voilà, donc mu ngoog option bi mbas mee tax ñu def ko option plateau télévisé mais synchronisé ak toutes les télés yi nekk fii ci Sénégal, moo xam TFM ak yeneen télé yi.
Synchro
Li ci am solo itam mooy ni lancement bi lundi la à partir de 21h. À partir de lundi boobu nag, képp koo xamante ni ba keroog liggéey bi pare, loo ci mën rek boo ko ci defee barkeelu lay doon. Sànq Père Abdou Aziz dafa lu am solo ci bi naar yi décidé, ñoom waa Maroc, ni pare nañu pour tabaxal seen bopp jumaa ji. Waaye sëñ bi ne na ci ku ne dugal loxoom, ku ne mën a profité ci barkeelu gi.
Wallahi alaaj Pap, ci barkeelu gi.
Donc ci loolu itam ñun yiw googu noonu suñu borom baaxewaat nañu ko, ñun mën nañ ci profité.
Wallahi alaaj Pap, gërëm bu baax ak ñaanal Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu, nga xam ne yërmandeem ci mbindeef yi kenn xamul nu mu toll, mbaaxam ci mbindeef yi ak li mu yéene jaam ñi kenn xamul nu mu toll. Yàlla daf ñu defal ay promotion, yàlla defal ñu ay mbaax ñun xeetu Seydina Muhammad, nga xam ne beneen xeet amu ko. Waaw, lii rek nga jël sa alal mi ngi noonu alaaj
Naafila la,
ah Pape,
Pap. Waaw,
loo ci dugal naafila la, fukki dërëm sax naafila la.
loo xam ne boo duggee si biir bàmmeel fii ak jumaa jaa ngi dox
Waaw, Orange Money bi laay jël rek man saa yu ma xëyee rek dugal, dina ko jar, naafila
waaw dugal.
da koy jàpp.
la, naafila
Wallahi
Mais Pape,
la,
jërëjëf. Waaw waaw.
xam nga am na ñoo xam ne tey jii dëkk boo dem am na koo xam bu gàmmu Tiwaawan jotee day paase ak ñëw fanaan fa xëy suba dellu.
naafila la.
Am koo xam ni tey jii de mën naa saari sëriñ bi am ñaar dërëmam sax jaay ko tu gerte wala keneen indi ni ko lii maa ko ci def.
Wallahi wallahi.
Kon lii loolu ñu def noonu mën nañu ko def fii ci bis bi. Te li am solo Pape moo di buñ ca àggee incha allah, képp koo xam ni Bëgg ngaa dugal, nan la woon fan ngay jaar. Xam nga jamono dafa jaxasoo, Pape, te ñi am na ñoo xam ne boo génnee dara léegi rek ña nga ci wut pexe
Dëgg la.
Wallaay
mun ca jaar ba potoxlu ca.
Dëgg la.
Loolu moo tax bis ba ci boppam, incha Allah lan koy dévoiler, ñëpp toog xam ni boo bëggee dugal sa alal fii la.
fii lay doon.
Te yiw woowu nag sëñ Abdou wax loolu la. Sa maam daf ni ma, Pape, mag moo xam ni fas yéenewu la fanaan, bu tàkkusaanee buy takki làmp du moo tax,
Dëgg la de.
Wallaay
du moo tax.
Lu moo tax.
Benn taalibe rek àggali woon na liggéey bi.
Waaw,
Billaahi dafa am benn buur alaaj Paap.
Waa New York yi rek àggali woon nañ ko.
Àggale nañ ko, àggale nañ ko.
Mais am na ñoo xam ni,
Waa Dakar yi rek àggali woon nañ ko.
Billaahi,
mais Pape, am na ñoo xam ba
Waa Italie yi rek àggali woon nañ ko.
billaahi, billaahi, wallaahi, wallaahi.
Waa Tiwaawoon yi rek àggali woon nañ ko. Waaye profito leen ci yiw gi.
wallaay
Naafila la.
Dafa
naafila la.
Pape nga ni boobu
am benn buur.
Profito leen ci yiw gi.
ah
Naafila la.
Wallaay.
Dafa am benn buur.
Ku ci dugal 10 dërëm sax naafila la pour yow.
Naafila la. Dafa am benn buur day tabax jumaa. Mu ni sama jumaa ji woo waa dëkk bi, ku ci def benn dërëm ba ma yëg ko dinaa la rey.
Ci
Man dong maa koy tabax. Wut ñu koy surveiller jumaa ji, jël alalam yépp tabax.
pour kenn bañ ci dugal dara.
Bu ci kenn def benn dërëm.
Akimo.
Te bu paree na ngeen bind sama tur ci kaw jumaa ji.
Akimo.
Waay.
Mu tëdd gént gis ñu bind ci benn turu jigéen.
Moom day teel a dee xam na.
Mu yeew yónni dag bi ne ko demal nga xool jumaa ji ban tur lañ ci def. Mu ñëw xool jumaa ji, ñu ne ko sa tur lañ ci def. Mu tëddaat géntaat gis buntu jumaa ji ñu def ci turu jigéen.
Assane la rek. Kooku moom Assane la moom.
Mu yeewuwaat ànd ak dag bi ne nañ dem. Ñëw ba ci buntu jumaa ji gis mu liir gis turam. Ñetteelu yoon mu géntaat gis turu ndaw si. Mu ne kii kenn la. Laajte leen ma kii ku mu doon. Ñuy laajte ba ni ko diw la. Mu ni wol leen ma ko. Diw moomu ñëw mu ne ko sama jumaa ji da nga cee def benn dërëm. Mu ne ko déedéet, def ma ci benn dërëm. Waaw, lu tax saa yu ma tëddee ñu wan ma sa tur ci buntu jumaa ji, am na loo ci def? Mu ni ko ah, xanaa benn bis dama doon romb ci buntu jumaa ji rek, fas yu nga xam ni moom lañ doon yeb xeer yeeg suuf seeg pour mu ñëw ci jumaa ji, ma xool fas yi xam ni mar na, ma yëkkati ndox may ko.
Dégg nga.
Allahu akbar.
Est-ce que du loolu la ma yàlla fayee?
Est-ce que
Dégg nga laa jëm fas wu mar buy liggéeyal jumaa nga may ko ndox ba tax nga am garaat boobu, rawatina ko yëkkati sa dërëm def ci néegu borom bi subhanahu wa taala.
dugal ko ca.
Subhanahu wa taala.
Ak nu som ba mënti toll.
waaw, mais te Pape, dafa am ay ngërëm yoo xam ne foog ñu def ko, Pape, parce que télévision yëpp danoo taxaw.
Loolu ku ne bàyyi war na ko bàyyi xel.
Ah.
Foo ci dem ñu ni kenn bëggunu kenn danoo bëgg yiw ñoom ñëpp.
DTV DTV ñëpp.
Mais li ci am solo mooy site internet yi.
DTV.
Site internet yëpp aussi ñëw taxaw ni ñoom it dañuy indi seen participation. Ñooñu tamit ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay. Di leen sant bu baax a baax. Di gërëm Pape ci sa ti ni nu accueillir. Pour wax rek la ni sa wàll mi ngi ci, sa wàllu papa xam naa ne mi ngi ci,
C'est normal. Ci laa bokk. Man ci laa bokk, sama
Wallaay
parce que moom bosam moom bis bu dañu daje
papa ci la bokk. Waaw.
Baayam sëñ Babacar lañ ko tuddee.
bosam mi ngi ci. Mais di wax rek ni Pape, le 14 incha Allah, bu kenn jóg ne ñëpp toog
Ci la ñu bokk. Moom la ñu nàmp.
wallaay.
seen télévision seen kër, taal seen télévision à partir de 21 heures incha Allah.
Waaw waaw waaw. Waaw waaw. Am naa ci ay mbokk taalibe yu xër yoo xam ne nag dañuy wutali Tiwaawan.
Ah, à partir de 21 heures.
Dañuy tere, sëñ bi dafa tere rassemblement bi.
Waaw,
21 heures télé yëpp la ñuy synchroniser, ci la ñuy joxe officiellement numéro téléphone yeeg numéro compte bancaire yeeg fi ñu mën a jaarale xaalis beeg lépp dina leer ci boppu sénégalais yëpp, moo xam yi nekk Sénégal ak yi nekk bitim réew.
yëpp xaalis bi. Mais Pape, am na leneen lu xew ci plateau bi.
Waaw.
Plateau bi nañ ci am borom xam-xam, parce que boo nee Tivaouane rek tudd xam-xam.
Ok.
Nan wax borom, nan woo borom xam-xam ñu toog ci plateau bi wax lan mooy njariñu def sa alal ci juma ak lan mooy njariñu jël sa alal jëm ci joomi jaamu yàlla yi. Ñooñu ñu tànn ñëpp nag. Pape, bu bis ba di nga ko dégg, mais bis ba léegi am na leen luy xew, Pape, mooy dut kenn dina ñëw ak Abdou Aziz Mbaye.
Dut kenn bay.
Ñoom ñooy toog ci plateau bi di bégal nit ñi, parce que gis nañ ni conférence amatul, gàmmu amatul, jàng amatul, dara amatul. Léegi ñooñu nit ñi gëñ leen a gis, ñu indi leen ci plateau bi nag ñu bégal nit ñi.
T'inquiète pas, di nga ci wax. Bul inquiété wu.
Oustaz Pape Hann, Abdou Aziz ak Doudou Kend dinañ ñëw ci plateau bi incha Allah.
Tiwaawan ji di nga ci wax barke Serigne Touba. Bul inquiété wu yow.
Est-ce que Abdou Aziz
Dalal.
Bis ba Abdou Aziz Mbaye
Mbaye ah Alaaji Dut Kenn Mbaye,
Lii
ak Doudou Kend Mbaye ñooy
ah loolu
da nga ci am wàll, di
ñëw ci plateau bi
dina doy waar
nga ci wax. Yow xaaral rek.
nag bégal taalibe yi ci gëj leen gis gi gëj a daje bi, ndax ci
wallaahi.
Bul forcer benn
biir occasion lan am. Mais dañuy respecter nag distanciation sociale, parce que sëñ bi lépp lu mu wax daf ne nanu tenir compte ci Covid bi. Kon képp ku fay ñëw Du bari parce que limité nañ leen, mais aussi distanciation sociale bi dañ koy observer parce que loolu la sëñ bi santaane. Loolu tamit méngoo na ak li mu wax na tëj jàkka yi, na nit ñi toog takk seeni masque, méngoo na ak loolu.
Macha Allah.
Donc ce sera pour lundi à partir de 21h.
Jërëjëf.
Baye Abdou, ñu ngi lay gërëm bu baax, du ñu la téye lu yàgg, da nga fi jaaroon rek ngir joxe information bu am solo boobule. Dinañu wéy di ko waxtaanee ci Télévision Futurs Médias, waaye li ko tàmbalee tey ba keroog altine itam, Télévision Futurs Médias daf ci def lu am solo, incha Allah.
Waaw, mais moom def ci def lu rëy a rëy. Def ci def lu rëy a rëy ndax lii ñu ci def, def ko feneen, mais xërte gi. Xërte gi xam ni naka jekk ci wàllu diine lu ma fekke Pape Hann fekke ko. Oustaz Pape Hann ànd nañu ak ñi nekk ci kër gi, jëm ci këri diine yi di fa yóbbu ay teraanga ak di indi assistance. Loolu nag bu ko télévision bi defee, Tiwaawan gi am te sëriñ bi am nu mu gisee télévision bi ci waxtaanam, ci Kouthia ak ci lépp daan ko wax. Loolu télévision bi taxawee ni ñi gërëm borom kër gi El Hadj Youssou Ndour, mais directeur Birane, di gërëm Ndiaga ak ki nga xam ni mooy Bouba Ndour ak yéen ñi nga xam ni yéen a tax wasaare yëf yi ba mu egsi fii. Ñu leen di jox daal rendez-vous incha Allah altine 21h. Oustaz Pape Hann, bu kenn jógee sa bopp, chaîne yëpp nañ ko génnee. Liñ ci bëgg ci kii nan ko, waaye nañ déglu nag Abdou Aziz ak du kenn ñi gën a dégg woy, ndax léeg-léeg nga woy yëngal taalibe bu daanu génne xaalis.
Macha Allah, macha Allah, incha Allah. Altine lay doon le 14 septembre à partir de 21h. Lancement rek lay doon. Lancement bi nag mooy indi liggéey bi tàmbali, waaye képp koo xam ne ñu tàmbalee tey, ngeen bàyyi ci xel, altine bu 21h jotee ci la ñuy def lancement officiel bi, liggéeyuk li nga xam ne ni moo jëm ci grande mosquée bu Tivaouane. Oustaz Assane Seck moo ñu fekk si. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ndokkeel la yow itam, di la ziar bu baax ci suba si.
Maa ngi lay delloo ndokkeel bu baax Baye Cheikh, di la jox sa wàccuwaay yow itam, ziar bu baax Oustaz Pape Hann ak suñu jigéen yu baax yi ñu bokkal plateau bi, Adja Bessel, Adja Yacine ak Adjaratu Mado. Ziar bu baax téléspectateur yu Télévision Futurs Médias yu ñu topp si aljuma bu nekk si Yeewu Leen, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak xéewal ak sutura si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àdduna ak àllaaxira, te may ñëpp wér incha Allah.
Voilà, sànq balaa nga yegg si, ñu ngi nekkoon ci waxtaanee lancement officiel liggéeyuk grande mosquée bu Tivaouane, wax ci yu am solo, njëriñu dugal sa doole ci tabaxub juma.
Waaw Baye Cheikh, loolu moom dafa nekk la nga xamante ni duñ sori sax ngir xóotal si. Ginnaaw bi ñu ziyaare alxalifa al amma li taifa tijaniya, suñu papa, suñu wayjur, suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy Mansour, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick gi yëpp radiyallahu taala anhu, may leen ñu fekkee tàmbali bi ak itam incha Allah bés buñ koy ubbi.
Incha
Yàlla nañ ko fekkee te tal ko ñoom ñëpp si darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga boo demee si alquranul karim, daf Yàlla daf si wax ñetti commerce ya nga xamante ni fayit amu si. Ñett yi nga xam ne nee na ku ko def dama lay fay.
Amul fayit du tout.
Déedéet. Ñu ne ban ak ban la? Yàlla ne inna alladina yatluuna kitaaballahi, ñi nga xam ne dañuy jàng alquran di ko jëfe, di bàyyi tere yi, di def ndigal yi, wa aqamu salaata, julli fu mu leen fekk ñu jóg taxawal ko, bu ñu amee ngànt bu ñu ñëwee fay boru julli boobu. Yaa ngi dégg? Wa anfaqu mimma razaqnahum, ñuy joxe si li nga xamante ni moom laa leen wërsëgal, sirran wa alaniyatan, moo xam dañ ko def mu nëbbu, moo xam dañ ko def mu fës, waaye ngistal lalu ko. Yàlla nee na ñooñu day yarjuuna tijaratan lan tabuur, ñooñu day seen commerce moom du fayit mukk, ndax yooyu yëpp bénéfice yi après récolte yi day wàcciwaat ba si ñoom. Loolu la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax si alquranul karim. Boo ñëwee si li nga xamante nag moom la ñuy waxtaane muy joxe si jàkka, demaatal si kanam tuuti si alquran. Yàlla mooy wax ba tey si alquran ne yaa alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Yéen jaami Yàlla yi, yéen ñi gëm Yàlla, gëm Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kaay leen ma wan leen commerce ba nga xamante ni bu ngeen fa dugalee seen xaalis du ngeen fayit ba mukk ba ilaa yawmi diin. Ñu ne ko ba nag ban la? Mu ne tuminuuna billahi, da ngeen di gëm Yàlla, wa rasulihi, gëm Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa tujaahiduuna fi sabilillahi, ngeen di jihaad si yoonu Yàlla. Ñu ne ko si lan ak lan? Mu ne bi amwaalikum, si seen poche, wa anfusikum, ak seen bakkan. Seen poche mooy alaaj Pape Cheikh mu ngi koy wax sànq naan naafila la, naafila la, naafila la. Ki nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala dafa def mu am wërsëg wu yaatu, kooku naafilaam si waxin nekkul taxawal ay junney ràkk par guddi wala téeméeri ràkk. Naafilaam mooy di ñuqi si poosam di dimbali jaami Yàlla yi, di def si néegi Yàlla yi, te Yàlla subhanahu wa taala rekk tax. Ki nga xamante ni dëkk moom Yàlla borom bi subhanahu wa taala xëy na taxul wërsëgam yaatu lool, kooku ni muy jihaade mooy muy fexe ba bakkanam bu mu ko def lool la nga xamante ni neexul Yàlla, neexul Seyduna Muhammad sallallahu alayhi Wa sallam. Yàlla na ne zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Nee na loolu moo gën si yéen bu fekkente ne xam ngeen lan moo tax ma wàccee leen si kaw suuf, bu fekkente ne xam ngeen itam lan moo tax ma di leen jox li nga xamante ni moom moo di wërsëg wu yaatu. Yamul foofu, yàlla nee na boo joxee si yoonu yàlla lu mel ni jàkka ji ñuy waxtaane wala jumaay Tiwaawan ji, nga def si yoonu yàlla te yàlla rek tax, yàlla nee na yaxfir lakum dunubakum, say bàkkaar yépp laa lay jéggal. Moo tax li mu naan léeg-léeg damay xëy rek di sànni si Orange Money wala yu demee noonu, lu am importance la. Yàlla ne boo koy def yaghfir lakum zunubakum, say bàkkaar yëpp laa lay jéggal. Waaye léegi ku yàlla jéggal sa ay bàkkaar yëpp, lu la dese? Dugg aljana. Yàlla mu ne wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha, min tahtiha al anhaaru. Yàlla nee na ma dugal leen si ay aljana ya nga xamante ni dex yi dafay daw. Dexu loo bëgg, loo am envie rek, dex gaa ngi biir aljana.
Cey.
Yàlla nee na ngay naan di def comme bon te semble, amul sens interdit aljana, lu waay neex def. Yàlla yemul foofu ak ñu ne, waaye mu ne wa masaakina tayyiba, da ngeen fekkee noogu yàlla ngeen def si seen xaalis. Yàlla nee na tey ay palais laa leen koy remplacer leen biir aljana yu bakkene, wa masaakina tayyiba, yu bakkene yoo xamante ni boo xasee ba dugg fa moom dootoo am benn souci. Yamul foofu de, yàlla mu ne fii jannaati adnin, sa aljana ya gën a neex. Xam nga boo def hôtel, am na hôtel deux étoiles, am na trois étoiles, am na quatre étoiles, am na cinq étoiles. Tey jii bu doon ay niveau la, dañ naan cinq étoiles la borom bi subhanahu wa taala di dugal ñi nga xam ne dañuy def si jàkka yi ak si yoonu yàlla te yàlla tax.
Ay jàkk
Yàlla nee ne zalika al fawzul azim. Xanaa loolu nag moom mooy texe. Kon texe googu moom la ñuy ñaan.
Mooy texe mos.
Kon li Pape Cheikh wax ne ku def si yoonu yàlla lan la la borom bi subhanahu wa taala di dig ak lan la lay faye, lii nga xamante ni moom la yàlla wax si alquran si suratu saf.
Barakallah.
Te suratu saf boo ko xam nga mooy lan? Si waxin mooy sàppe. Wa saf mooy sàppe.
Sappe.
Waaw, dégg nga imaam yi naan sawwu sufuufakum, jekkal leen seen ay sàppe.
Sappe.
Sufuuf bi mooy pluriel, saf bi mooy singulier, mufrad ak jam'u. Mu nekk si suratu saf yàlla wax fa lii ñuy waxtaane juma. Kon li yàlla waxoon si alquran rek, l'islam bi wala alquran bi dara du si hasard, ndax wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Yàlla nee na lépp la programmé, te borom bi subhanahu wa taala bu programmé lépp, yaakaar naa ne wax fa dëgg yàlla dañuy sant yàlla rek di ñaan yàlla. Képp ku si waay man loo rek nang si def.
Lu ci waay mën def ko ci de.
Yàlla nee na wa uxraa tuhibbunaha, ak yeneen yoo xam ne da ngeen koy toog di ko xalaat di ko mébét sax. Yàlla nee na da ngeen di mébét dara aljana rek ma andil leen ko, mais day fekk nag ngeen mën a noot seen bakkan waaye di joxe si jumaay yàlla yi.
Est-ce que
Nasrun min allah fii si àdduna. Yàlla nee na buntu boo jub ma ubbil la ko, teggil la say njaaxare ak say tiis ak say jafe-jafe yëpp. Yàllaa wax de, alquran laa tim. Nasrun min allah fii si àdduna, ma dimbali la saa yoo amee jafe-jafe wala problème wala nga nekk si njaaxare wala tiis. Du yam foofu de. Yàlla ne wa fathun qarib, ubbil la buntu yëpp, loo fëgg ma ubbi. Yàlla nee na wa bashiril muminin, lii daal lay bégale ñi nga xamante ni ñoo ma gëm, gëm Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fekk sama néeg bu ñu war a tabax, exemple laay jël, ni ki Tiwaawan, ni ki Njaasaan, ni ki feneen, ni ki feneen, mais comme Tiwaawan la ñuy waxtaanee si exemple.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ne ku def alal si jumaa ja nga xamante ni ñu ngi koy def Tiwaawan wala feneen wala feneen wala feneen, ëllëg lii laa lay dig. Léegi man may delluwaat question, may laaj ndax lii jarut a joxe si néegu yàlla?
Jar na ko kay.
wallaay jar na ko.
Jéggal la sa ay bàkkaar yëpp loo mën a def, yaxfir lakum zunubakum yëpp la wax pluriel, wa yudxilkum jannaati adnin.
Wallahi. Kenn sax si sax gën na.
Te loolu dafa nekk la nga xamante ni ñun ñëpp moom lañ bëgg, ñaan yàlla mu jéggal ñu suñu ay bàkkaar benn, ñaan borom bi subhanahu wa taala itam mu dugal ñu fi nga xamante ni moom moo di aljana. Te gëm naa ne ku ko si def incha allah doo ko réccu àdduna, doo ko réccu itam àllaaxira. Mu nekk le 14 septembre, bés bi ñuy fàttaliku suñu maam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu, moom mi nga xamante ni wax fa dëgg yàlla ba tey Sénégal ak al umma al islamiyya ñu ngi koy jooy, noppeeguñu.
Incha allah.
Kon bàyyi question bi loolu rek lañ si doon waxandi. Incha allah di ñaan yàlla rek, yàlla nañu yàlla may luñ si def, yàlla nañu yàlla may luñ si def fekkee ak tal.
Allahumma amin. Fekke ak tal.
Waaw ga.
Waaw, lii Seyda Fat Bintou di wax, ñu koy nuyu di ko ziar, nee na lenn rek moo jafe si àdduna, fekkee. Fekkee rek mooy problème. Waaw, mais boo fekkee lépp mën na nekk, fekkee rek mooy problème.
Wallahi.
Kon yàlla nañu yàlla may tal, yàlla nañu yàlla may fekkee, te lu ñu fa ñaan rek yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala nangu.
Kula amin. Amin allahumma amin.
Kon daal ku bëgg yàlla bëgg, opportunité ngi nii. Ku bëgg yàlla jéggal la sa ay bàkkaar, opportunité ngi nii. Kuy bëgg borom bi subhanahu wa taala dugal la aljana ëllëg, opportunité ngi nii. Te waxuñu suñu tey bànneexu bakken, alquran lañ wax. Te ku xam Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu ak njabootam gi yëpp, seen tànk ñu ngi ko teg si alquran ak sunna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fi may jeexale mooy la mu tëje woon sa xilaas ba, sa abyaat ya ba muy wax si jikkoy Seyduna Muhammad ya sallallahu alayhi wa sallam. Benn ñaan rek la si ñaan, man loolu rek moo ma si gën a neex: kama wahabta lana tartiba siratihi wa hab lana al Yaa hadiya tahimi.
Wallahi.
Nee na ko yow yàlla, nii nga ma dimbalee ba ma jël siira biographie Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bind ko nii mu leere nañ nii, maa ngi lay ñaan yow yàlla subhanahu wa taala, yàlla nga ma teg si yoon wa nga xamante ni moom mooy yoonu sunna Seyduna Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu
sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
alayhi.
alayhi wa sallam. Ndax bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon fu mu jëm gàddu parasolam ba, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam da doon am miir bu ko tiim, moom amul woon loolu, muy gàddu parasol bi ngir bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu.
Te almaru ma aman ahabba sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk ka nga bëgg ëllëg boo ñëwee yaa moom yéenay nekk aljana.
Moo lay teew est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Te ñun yonent bi lañ bëgg, Seydil Hadj Malick lañ bëgg, radiyallahu taala anhu.
Bëgg yonent bi rek ko wóor yow saas.
Mais dafa dal xel alaaj Pape, dafa dal xel te Maodo radiyallahu anhu moom dafa fexe, wax ma sax bëgg ko, mais dafa fexe ba nu xàmmee rasulullah.
Sallallahu alayhi
Xam nga nit pour
Sallallahu alayhi wa sallam.
wa sallam.
nga bëgg ko tamit il faut nga xam ko.
Dëgg la.
Waaw, boo xoolee ni ko Assane ala Oustaz Assane waxee léegi, téere mbuure yi boobu di Xilaasu Zahab, nga xam ni lu ne wax na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, fexe nag ba nu xam askanam, mais fexe mu fexe ba nu xàmmee ko. Waaw, wax la kanam nga na mu mel, wax la nam daan doxee, mais li gën a doy waar, mais wax la jikkoom. Ba ñett ñoo gis ñuy ñëw, ka gën a njool ngay sopp, bu ñu la jegee ka gën a rafet ngay sopp, waaye boo dëkkee ak ñoom ka gën a rafet jikko ngay sopp. Mais Maodo dafa fexe dikkal ñu ci jikkoy sallallahu alayhi wa sallam, ndax nit bu amee tedd nga jikko faaw nga bëgg ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te Seydina Muhammad nag moom la ci jikko la ko yàlla taggee, te moom nag bëgg ko alaaj Paap sauvetage la addina ak alaxira.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Àllaaxira.
La waykat arab boo waxoon ni xaraamun alayhi naaru xalbu ahabuhu, araam na ci safara muy lakk xol bu sopp rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, safara daal moom araam na ci moom muy lakk xol bu sopp Seydina Muhammad, du ko lakk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, xaraamun alayhi naaru xalbu ahabuhu. Kon bëgg Seydina Muhammad alaaj Paap dafa dal xel, dafa wóor.
Sécurité la de.
Waaw, dafa dal xel, dafa wóor.
Sécurité la.
Da koy too arab ba waxoon rek ni ko wallahi yaa yaasiinu mislu ko lam yakun. Waaw, ndeysaan. Waaw, wallahi yaa yaasiinu, maa ngi koy wax keroog rek, mislu ko lam yakun.
Macha Allah.
Waaw, giñ naa ko yow yaasiin, ku mel ni yow musul am.
Macha Allah.
Wallahi yaa yaasiinu mislu ko lam yakun fil aalamiina, ci univers bi. Bu xaqi man na bàkka, giñ naa ko ci àq ki nga xam ni moo la soloo te may borom bi subhanahu wa taala. Alaaj Pap, kon kooku ñii ñëpp ay missionnaire lañu rek. La mu waxoon ni al ulamaau warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonentu yi. Imam Safii waxoon ni borom xam-xam yi jëfandikoo seen xam-xam, mu ñu bu ñu nekkul wëliyu, yàlla amul wëliyu. In lam yakun al ulamaau al aamilina awliya allahi, mu ni fa laysa lillahi waliyun. Yàlla ni sama gaa yi méngoog man fa ñu jëm ragaluñu fa, mais fii nu bàyyi jàquñu fi. Ala inna awliya allahi ñoom laa xawfun alayhim waaye wala hum yaxzanuuna. Alaaj Pap, boo xoolee Seydina Muhammad gaa ñi ko dar kenn koo ci jël not na continent.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kanay rasulullah? Bala nga koo xam dëgg nag ñu roof la biir bàmmeel.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bala ngaa xam ni Seydina Muhammad a wóor, bëgg koo wóor, ñu roof la biir bàmmeel ba say mbokk woon la ginnaaw ak say xarit, da ngay xam ni bëgg Seydina Muhammad a wóor.
Yes. Mu yeex.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu
Sunu cofeel ci yal na ko yàlla gën a dolli.
Amiin waay.
Allahumma amin, allahumma amin.
Oh.
Jërëjëf Alaaji Asan, am nañu mbégte.
macha Allah.
Voilà, am na ñu bëri nag ñuy laajte peut-être numéro yeeg yooyu, mais comme ni ñu ko programmé à partir de lundi officiellement ci la ñuy joxe lépp.
Incha Allah.
Voilà, lundi 21h, télé boo mënti jàpp, lancement bi rek a ciy jàll. Programme synchronisé lay doon, lu exceptionnel, ndax crise bee ko waral. À propos de crise bi, communiqué bu ministère de la santé mu ngi doog a génn. Xam naa ci kanam tuuti dinañ leen ko jàngal, bu ko defee ngeen xam tolluwaayu Covid bi fii ci Sénégal. Am na itam yeneen i jafe-jafe yoo xam ne ni ñu bëri nga koy dund bu weesoo Covid bi, muy mbënn mi, inondation yi. On va en parler dans quelques minutes ak ki nga xam ne ni mooy Yacine Sey. Mais d'abord dañuy dem amal ab visite ci benn daara boo xamee ni Mado la ñu fay àndal ci ay initiative comme chaque vendredi. Tey ñuy dem seeti ki nga xamee ni mooy Soxna Bintu Zahra Lo, moo jiite ab daara joo xamee ni daal jigéen ñi rek la ñu fay jàngal.
Góor ñi. Waaw Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, donc ab daara la boo xamante ne sunu benn voilà, xale yi surtout góor yi rawatina, donc moom la fay jàngal li nga xamante ne moom moo di alxuraanul karim ak nu ñu koy waxee ay pratiques religieuses.
Xale yi quoi, ah.
Li ñuy def rek dañuy ànd ak ci ndimbalu ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mbacké Seck ak Haj Malick ci kaw, ñu tegal leen élément bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون
Alquran laa juddoo te tam ak sos daara. Loolu moo tax bi ma ñëwee fii nekk fi Dakar di jàngale ci école publique yi comme enseignante arabe, sama xel bi yépp mi ngi woon ci naka laay def ba taxawal daara Comme ñëpp, ndax arab daf ne laysal fata man yaqulu kaana abi lakinnal fata man yaqulu ha anaza. Jàmbaar du koy wax sama papa nekkoon na lii, nekkoon na laa. Jàmbaar dëgg mooy koo xam ne nii danaan maa ngi nii. Internat alquran moom, boo bëggee mokkal wala nga wàcc, il faut internat, pas wàcc. Loolu moo tax ñu ubbi fii daara ji, def ko régime internat, xale yi di fi jàng alquran kese. Buñ jàngee alquran kese ak éducation religieuse ba wàcc wala ñu mokkal, ñu doog a dem jàngi àdduna, maanaam jàngi français wala franco arabe. Ci li nga xam ne nii étape yi nga xam ne nii waroon nañ koo def 6 ans gannaaw buñ mokkalee alquran ba pare, mën nañ koo def ci 3 ans. Daara ji bin ko soseeg léegi am na ñett ñu fi mokkale ñoo xam ne nii ren jii lañ ma ko doon, waaye vu li xewoon ci dëkk bi muy pandémie bi moo tax ñooñu dañ leen a continuer ñu def li ñu waroon a def lépp ci biir daara ji, te waaye defeguñu cérémonie bi. Dañoo am suñuy heure spéciale fii, 4h30 la ñuy jóg jàng ba 7 heures, ñu def ñu xale yi dalluwaat ba 9 heures, ñu jógaat jàngaat ba midi. Bu midee ñu dalluwaat ba 3 heures, ñu jëlaat ba 5 heures, ñu toog noppaluwaat ba 20 heures, ñu jàngaat ba 20 heures 30 wala 21 heures, ñu daal di reer, daal di tëdd, balaa bu fajaree ñu jógaat. Loolu la ñuy def di lundi au vendredi. Loola nag ku ci tënku, ça dépend ci xelu xale bi. Am na xale yoo xam ne nii ci 3 at ñu wattu kaamil bi mokkal ko, am na ñoo xam ne nii 3 at ak genn wàll, am na ñoo xam ne ni dina dem ba 4 at, am na ñoo xam ne ni tam dina dem ba 5 at. Bi Covid bi dikkee, ñun ci kàttanu Yàlla dañ fi toogoon, bañ nañ ko ba dañ daan jël feetu Korité, mais jëlatuñ ko woon, jëluñu ko woon. Dañu téye woon fii xale yi, ñu ñëpp di ma jàppale. Parents yi itam dugg beeg génn bi dañ ko ba limité woon bu baax a baax, ba nga xam ne ku fiy ñëw sax di seet sa doom doo egsi ci kaw, maanaam doo egsi ci xale yi. Ci bureau bi ngay yem, ja def lijjanti li ngay lijjanti, après nga demaat. Waaw, noonu lañ jàppee woon ci pandémie bi ba nga xam ne nii Yàlla musal nañu ci. Waaw, période bi ñii nii moom internet moom génnuñu fii moom. Waaw, bi président ne l'heure est grave lañ arrêté woon ñi nga xam ne nii ñoom dañuy wàcc di seen kër ak di ñibbi. Waaye jamono yii nag fi mu ne nii ubbiwaat nañ ko, defal leen daara vacances nag, xale yi dañ koo soxla.
Mu ngoog daara jàngoog, maa ngi wax ni ay jigéen rek, waaye daanaka ay góor sax lay tàggat ci alxuraan.
Ay góor. Waaw Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, donc ay góor yoo xamante ne ñi ngi toll ci 5 at ak benn ba 10 ans ba 10 at. Donc fe nañu commencé dal ci fi nga xamante ne moom moo di seen daara jooju nga xamante ne, comme ni ma ko waxee, dinañ leen jàngal alxuraan, waaye surtout pratique religieuse yi, xam naka nañu war a li ñu naan pratiquer seen diine, macha Allah. Donc buñ fa demee à partir de 6 ans jëm 10 ans, mun nañ fa noog ci diiru 3 ans, li gën a ëpp 5 ans, waaye toujours ça dépend ci capacité xale bi, macha Allah, nu muy mokkale li nga xamante ne moom moo di alxuraan. Bu ñu demee nag ba génn, macha Allah, ku ci nekk léegi mun nga dem dugg ci li ñuy duppee waaye école française, parce que yàgg nañ di dégg alxuraan bu jiitoo ci bopp xale, macha Allah, dina tax mu am bu baax li di ubbee ouverture ak ubbikati ci wàllum jàng. Waaye comme niñ koy waxee toujours, comme dafa tombeek li nga xamante ne moom moo di Covid bi, ñoom itam bi mbas mi tàmbalee, lépp ñoo xamante ne dañu faraloon di dem, ñoom ils ont préféré se confiner, comme sànq rek ni ko sëñ bi waxee woon. Donc dañuy toog ci biir fi nga xamante ne moom moo di daara yi di fa jàng, doon interdire li nga xamante ne moom moo di dem beeg dikk bi par rapport ak parents yi nga xamante ne chaque week-end wala chaque samedi dinañ ñëw seet si li nga xamante ne moom moo di seen doom yi, mais dañu préféré bàyyi leen foofu ba nga xamante ne dara du leen mën a dal, et puis jàngalalaale leen toujours li nga xamante ne moom moo di les mesures barrières wala directives yi ñu joxe par rapport ak cette pandémie là nga xamante ne ñëpp xam nañ ko, maanaam mooy raxas loxo yi, di sol masque bi, di wattandiku bu baax a baax ak di gën a yokk cet bi pour mun a aar seen bopp ak aar li nga xamante ne moom moo di askan bi. Juste nag di félicité waat jigéen ñi, ndax boo leen ko seetloo boobu ba léegi rek, daara yi ma fi indi yëpp ay soxna la, pour wax Effectivement, donc pour dire rek vraiment ñi ngi abattre liggéey bu am solo, ndax boo xamoon bu njëkk daara yi ci ñi ko doon njëkk, ñi ko doon gën a def, c'était surtout les hommes, mais gis nañ ni macha Allah soxna yi tamit ñi ngi bay seen waar bu baax ci li nga xamante ne moom moo di daara yi.
ni foogoon ne ay jigéen lay jàng.
La dernière fois wane nañ ki nga xamante ne mooy jàngal ñi sëgg ñi, ñu koy maîtriser di ko tari ci nu mu gënee, ñii di jàngal.
Nga xamante ne ay xale yu jigéen kese moom mu taamu ci, macha Allah, ay góor. Amaat na beneen yaa Seyda boo xamante ne exemple la, donte ibbiwul daara, waaye day wër ci li nga xamante ne moom moo di prison yi, di jàngal femmes yi, surtout femmes yi, comme par exemple camp pénal mën nañ ko citer, muy jàngal bu baax li nga xamante ne moom moo di femmes yi, mooy alxuraan. Am na ñoo xamante ne dugg nañ fi, bi ñuy dugg musuñu xam benn maanaam lettre sax ci li nga xamante ne moom moo jëm ci alxuraan, mais dem nañu jàngal leen ba ñu wàcc. Kon nag gàcce ngalaama soxna yooyu. Et puis bàyyi loolu rek nañu indi woon, di leen di félicité waat bu baax, et puis ñu gën a jàpp ci lii ndax lu baax la.
Voilà, Oustaz Pape Hann, ñoom jigéen ñi ay ndeyu daara lañu. Lu baax la.
Baax na laaj Pape, yàgg na jigéen bu yor daara. Ndokkeel ko bu baax a baax moom
Macha Allah. Soxna Bintu Zahra.
soxna Bintu Zahra Batul.
Al Batul.
Batul nag moom xam nga dafa bokk ci turu Fatima yi. Fatimata Bintu dañ koy Zahra, mooy ko rafet ki moom Fatima. Dafa nduru woon bàyyam Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, daan nañ koy Batul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Batul mooy al munxatiatu ani dunya al muxbilatu ala llahi bil kulliya. Moom Fatima ci bëggam nga yàlla. Nga xam ni yonent bi daan wax sallallahu alayhi wa sallam, jigéenu Médine daf leen daan booleeg Sayyidatuna Aïcha, mu leen daan jàngal. Waaw, mu leen daan jàngal. Aïcha mokkaloon na 2000 hadis ak 210 hadis.
Est-ce que
Est-ce que
Moom Sayyidatuna Aïcha. Urwatu dafa wax ni musumaa gis maa raaytu ahadan a'lamu bil xalaali wal xaraami wa tibbi wa shi'ri min Aïchata. Musumaa gis ku gën a xam lu dagan mbaa lu xaraam mbaa mën a way poésie taalif mbaa xam-xamu médecine ku ko gën a xam Aïcha.
Soxna Aïcha.
Abu Musa al-Ashari wax ni lépp lu ñu mës a lënt ne xadis bi wér na wala wérul, bu ñëwee ci Aïcha daañu indil xam-xam bu leer ne bii wér na wala wérul. Te jigéen la. Waaw, amoon na jigéen yoo xam ne ay jàmbaar yi fakk tëdd lañu, dañ daan jàng mokkal alquranul karim, teg ci yor daara daan jàngale.
Macha Allah.
Maam Astawaalo, ah, nga xam ne moom dafa yoroon daara,
Wallaay.
ca naawel.
jigéen la ca naawel, daan jàngale. Bari na ay jigéen yoo xam ni ñoom ñi nii ñu def nii yor ay daara di jàngal góor ñi jigéen ñi. Loolu alaaj Pap lu ñu donn la ci jigéen ñi nga xam ni ku mel ni Seyda Nafisa, ku mel ni Umul Xayri, jigéen ñu tedd ña nga xam ni alaaj Pap dañu yoroon daara. Am na ay kàngami boroomi xam-xam yoo xam ni ay boroomi xam-xam lañu, ay jigéen ña leen jàngal.
Yaa Seyda Ñas.
Kon alaaj Pap loolu yàgg na. Kon nu ngi ndokkeel jigéen ñi nga xam ni ñoo yor ay daara, ñu war a taxawu lañu. Alaaj Pap ñu war a jàppale lañu.
Te Assane, jigéen yàlla da ko may pour mu dugal xam-xam ci boppu xale dafa yomb. Moo tax ku yebu boo amee doom bu jigéen sax fexeel xaw ma noo mënti def daal ba mu am xam-xam ci alxuraan.
Waaw, xam nga loolu dafa nekk la nga xamante ni il faut ñu xam benn affaire. Mooy que ne dafa am la nga xam ne si jaamu yàlla, góor ak jigéen ñoom ñëpp ñoom si bokk yam. Lu mel ni li ñuy waxtaane muy alquranul karim, cër bi nga xamante ni moom la si góor am, cër boobu itam moom la si ki nga xamante moom moo di jigéen moom la am.
Jigéenam.
Ndax boo jëlee si jamono Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Oustaz Pape Hann mu ngi koy wax léegi, ku mel ni Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha noonu la meloon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku mel ni itam Hafsa nga xamante ni itam doom la si Seydina Omar radiyallahu anhu, noonu la meloon. Ndax keroog bi Yonent sallallahu alayhi wasallam génne àdduna, ñu war a dajale alquran, am na la nga xamante ni si moom la ñu dem jëli ji ko. Xawoon na am tuuti tiraillement sax, mais finalement mujj na ko joxe ndax cofeel ga nga xamante ni amoon na ko si alquran. Ndax jamono boobu fekkul woon ñu dajale li nga xamante moom moo di alquran. Ndax alquran ñu ngi ko dajale bii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna, ñu commencé di ko dajale si jamono Abou Bakar, si jamono Omar radiyallahu anhu, mais mu ngi mate si jamono Seydina Ousmane radiyallahu taala anhu. Si la njëkk a mool ñu ne lii moom kaamil la bu mat sëkk si jamono boobu.
Est-ce que
Te avant loolu am na ñi nga xamante ni ay soxna lañ woon yor alquran doon ko toppatoo. Kon loolu day nekk la nga xamante ni ndono la ba nga xamante ni dafa wëy ba tey suñu réew mi. Am ña nga xamante ni comme Seyda Fat Bintou Albatul ni ko mi nga doon seqal waxtaan ni mu koy defee, Seydina Mariama Niass ni mu ko defee, boo demee Tiwaawan noonu, boo demee Touba noonu, boo demee
yàgg na ci.
Soxna mu xëy da baax yoroon daara fii di
soxna Umu Xayri Dabaax, yaa ngi dégg.
Macha Allah, dinañ fa dem.
Te loolu dafa nekk la nga xamante ni lu am solo. Loolu liñ si mën a déggee mooy góor baax na, jigéen baax na.
Jigéen baax na.
Jigéen ñi dañu war a gën a mën a góorgóorlu si alquranul karim, te ñu ngi siy góorgóorlu. Ndax boo demee si suñu daara yaay yi, ki nga xam moom moo di Adja Binta Thiaw, da ngay gis chaque année xale yu jigéen yu jàmbaar yoo xam ne dañuy mokkal alquran ay si lim bu takkoo takkoo takko.
Wallaay.
Ñu ko siy félicité suñu yaay Adja Binta Thiaw, ñoom Adja Ana Ndiaye ña ko say jàppale ak ñëpp. Te loolu liñ siy dégg rek mooy toujours ndaw saa yu gën nekkee tout tànk rek, fexeel ba alquran jiitu si dënnam, fexeel mu miin alquran, fexeel mu xam itam li nga xam ne moo di alquran. Parce que liggéey boo fi mën a jël, bés dina ñëw ñu ne diw sàngam Dem na retraite, waaye jàng na alquran ba retraité, jàngatul alquran amul fen. Xanaa nga dem ba Yàlla def li nga xamante ni moom moo ko soob si yow. Te saa yoo ko jàngee, waxoon naa ko, ay yiw kese moom la lay jural. Te leer lay andi si kër. Moo taxoon sallallahu alayhi wasallam, boo gisee ñu bëgg ñuy naafila si kër yi, bàyyi jàkka yi, booy naafila da nga jàng alquran. Bëgg bu fekkente ne même boo mënul ubbi kaamil bi di ko liir, nga fay naafila di jàng fatiha, qul huwallahu ahad, qul yaa ayyuhal kafirun, qul a'udhu bi rabbin nas, yaa xam saar bi nga mokkal. Comme ça leeru alquran ak barke alquran mën a des fi nga xam moom moo di si biir kër gi. Loolu bokkoon na si li tax sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne nañuy jullee si suñu ay biir kër te bañ ko def comme ay armeer, ndax ay armeer kenn du fa julli. Ay armeer kenn du fa julli. Kon daal Baye Cheikh Adja Mado, li nga andi amati na solo, ne nit ñi gën a góorgóorlu si alquran, gën ko jàng, te xam ne jàng alquran day ubbi wërsëg. Jàng alquran daf lay aar, ndax muslaay boo bëgg mu ngi si alquran, soit mu nekk si ligne yi wala mu nekk entre les lignes rek. Waaw, te Yàlla nee na maa farratna fil kitaabi min shay'in. Ndax boo demee keroog yéen sallallahu alayhi wasallam ba muy génn ma Makka jëm Madina, suratu Yaasin la jëloon, di ko tari, di ko ëf, di ko sotti si bopp gaa yi ba ñoom ñëpp ñu nelaw. Maam Maodo nee na radiyallahu anhu: yaasinun yaqra'u yaasinan fa jaa lahu wiqayatun lam yanal man kaana fil ujumi. Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu nee na Yaasin mu ngay jàngal li nga xamante ni moom moo di Yaasin, suratu Yaasin. Moom sallallahu alayhi wasallam mooy Yaasin. Nee na mu ngi jàng saara muñ ko duppee moom ngir protéger boppam si ñi nga xamante ni dañu jógoon pour faagaagal ko. Te loolu benn képp la si, ndax Yaasin mooy xolu alquranul karim. Moo tax sallallahu alayhi wasallam ne Yaasin qalbul quran.
Macha Allah.
Ma ngoog, jërëjëf yaa Oustaz. Kon Yacine, ñu jàll ci li nga préparé.
Une belle transition. Ma nekk une belle transition.
Loolu mooy jinaas mu tarraf.
Mais ñoo war nañu fi organiser tamit benn daara de ci kër gi, ñi ñuy jàngal jigéen ñi nekk tamit ci kër gi de.
Dëgg la de, dëgg la.
Loolu chaque jour Seyda kaas ko.
Waaw.
Seyda chaque jour Seyda chaque jour mu wax ko Seyda.
Nañu na ko waaw. Waaw, mu ngi noonu, jigéen ñi tamit bëgg nañu jàng de, suñu genre yi. Comme de mënuñu liir sax, ñu mënuñu tari Fatiha bu set.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Seyda Fat Bintou Diop wax na ko ba tey.
Doyen ngi ni toog.
Waaw.
Doyen Anne.
Gaaw leen boog ngeen organiser daara jigéen ñi fi boog ñuy jàng alxuraan bi.
Ah, Seyda Faat Bintou bis mu ne mu wax ko.
Jàmbat na ko ba sonn.
Ay ca boog na gaaw de.
Wala ngeen jël ay ustaas di leen fay ñuy ñëw seen i kër di leen jàngal.
Waaw, loolu tamit solution la. Loolu tamit solution
De am na benn ustaas bu fi nekkoon bi ma doon jàng, waa ku ma doon jàngal de fii ci kër gi, waaye saa yi ñëwee ma ne ko demaatal ma suba bu jóge, mu ne ma wax yow kañ ngay mokkal? Saa yi déplacé ñëw, ma ne ko yii heure bi maa ngi dem wuti ji xaalis, mais xam nga tamit ngay déplacé wu des fois, est-ce que du gën? Waaw, nga jàngi ji ko tamit.
Dem di jàngi quoi.
Li ñuy wax dans la vie, rien ne se perd, rien ne se gagne, tout s'arrache.
Jàng yomb na.
Maanaam même ton temps da nga koy arraché, maanaam da ngay xeex pour am temps pour mën a jàng alquran. Dañ ne àdduna amul gañ, amul perte, lépp da nga koy foqati rek, foqatil, xeex ak sa temps rek. Boo ko amee rek mën a jàng alquran, parce que tamit loo si mën a dégg moo njëkk te mooy mujj.
Mujj.
Waaw, nañ ko bàyyi xel bu baax.
Fexe mokkal Fatiha ak ñaari saar sax.
Te góorgóorlu si.
Ñaari saar yu wér ak Fatiha mu ma, ndax Fatiha mu mokkul soo
Te bañ a damm arab.
Moom dem na Màkka sax.
jullee Soo jullee sa julli baaxul.
Xam na njëriñu Fatiha ak Ixlaas.
Ak qul yaa
Waaw gaa de.
Waaw.
Ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna.
Moo xam na njëriñu ñaari saar yu gàtt rek yoo gànnaay yoo
Ndax dem na Màkka.
La jottalikat ba waxoon. Bi imaam ne nañ jàng Fatiha ak 11 lixlaas. Moom muy wane ni daa xam lixlaas. Mais imaam ne jàng Fatiha 11 lixlaas. Su ngeen xamul lixlaas nag mooy tabat.
Ngéwél la doon jaay.
Waaw, taxaw ma mën a ñàkk jàng dara jaru ko.
Ngéwél baaxul, baaxul. Jàng nag du wees. Jàng moom du wees, léegi lépp possible na. WhatsApp sax mën nañ la ciy jàngal. Facebook bi mën nañ la ciy jàngal, mën nga déplacé wu comme ki lay jàngal mën na déplacé wu. Donc tout est possible maintenant. Ak at yoo mënti am, mën nga góorgóorlu rek, suñu borom jàppale la ba nga am yoo ci xam yoo xam ne nii daf lay jëriñ. Mu ngoog, jërëjëf Mado ci daara ji nga ñu yóbbu tey. Ñu jàll ci sujet bi nga ñu préparé, Yacine, jëm ci mbënn bi, inondation yi. Ah, dafa sonal sénégalais yi ci ay fan rek, taw boo xamee ni week-end bële passé ba président de la République déclenché plan Orsec. Mu jigi mu def discours am mardi bi passé, génnee enveloppe bu toll ci 10 milliards jagleel ko ñi nga xamee ne ñoo ci loru. Mbënn moomu nag daanaka dafay faral di am, mais taw week-end bële passé, am na borom xam-xam sax yu ne taw saison la woon, moo taw ci benn bis wala ñaar. Donc.
Mën nañ ci ñëw bu weesoo suñu borom. Dafa bëri ay mbir yoo xamante ni yéen environnementaliste yéen a ngi koy wax. Ñun dañoo yàq suñu dundin ak suñuy dëkkuwaay ba dégg ba yu bëri ñun ñoo ko indil suñu bopp.
Waaw, Ci wàllum environnement.
ci wàllu environnement. Dégradation bi ñun la.
Waaw, traité woon nañ sax lu mel ni résilience. Soo ko gisee ci weeru koor bi dans QG, parce que àdduna bi lu ñuy gën di dem rek, mbir yi di gën a jaxasoo. Lu ci mel ne environnement bi, jàpp nañ ne at yii di ñëw dina jaxasoo ba nga xam ne faw nit ñi xam ne liñ daan dund mënatuñ ko dund, ñu xool nan la ñuy adapté ci li xew. Li xew nag effectivement xewoon na presque au mois d'avril, juin, fi nga xam ne mooy Côte d'Ivoire, soriwuñu, am ay inondation yu mag yu fa amoon. Ñu alerté ne war nañ ci bàyyi xel. Ñenn ñi ne est-ce que du sururbanisation? Ñu ñëwati Sénégal, ANACIM def na ay rapport alerté li nga xamante ne mooy le gouvernement et l'État du Sénégal, ne leen ren nan nañ jëm ci ay pluies yu extraordinaire, nañ ci teel a jël taxawaay. Lan moo indi nag ñàkk prévision yooyu? Peut-être dinañ ci xuus ci kanam, mais li ñuy jàpp ne ay pluies exceptionnelles la yoo xam ne li ko indi changement climatique yi la, mais ñun ni ñuy dëkkee ak ni ñuy tabaxee ak suñu ay attitude, ay comportement, am na lu bëri aussi lu mu ci def. Ñu dem nag seeti un expert en sécurité civile nekk ci sur le terrain fan yi, am lu ñu ci wax, ñu waxtaan ak moom, dellu ci commenter ko sur le plateau.
Plan Orsec jumtuwaay la bu état bi yor, boo xam ne bu jéye amee bu bette, ñu war koo mën a saafara ci nam gën a gaawe. Maanaam Orsec mooy organisation de secours. Donc plan, maanaam plan la boo xam ne bind nañ ci lépp boo xam ne jéye bu bette amee, nan la état bi war a jël ba saafara jéye jooju. Kañ lañ ko war a mën a déclencher? Bu jéyee amee, xam nga sapeur yi ñooy dem intervenir. Suñ demee ba xool ba xam ne lii ñuy taxaw nii, liñ jàkkaarlool ci jéye ji, jumtuwaay yi ñu am mënu koo saafara, ca la kiy commandé sapeur yi def benn rapport, dem seeti ministère de l'Intérieur, ne ko kat mbir mi xew, jumtuwaay yi ma am mënu koo saafara, ma bëggoon ay jumtuwaay yu ci yokku te ci toll ci nangam, ñu wutal ma ko. Bu ko defee ministre de l'Intérieur nag ci loolu lay sukkandiku, ci rapport sapeur pompier yooyu ci lay sukkandiku déclencher plan Orsec. Risque yi nga xam ne moom la inondation yi mën a indi ci nit ñi, maanaam risque biir bu daw la, biir yi daw ndax lekk yi ni muy demee ak salte bi day daal di indi ay biir yu daw. Ak leneen aussi la ci gën a fréquent yi ñu ko mooy feebar yi am ci tànk yi, ci yaram yi, ci der bi, maanaam feebaru der bi, les maladies de la peau. Loolu it ñaar yooyu daañu ko ci gën di faral di nemmeeku ci risque. Mais nag am na risque bu ñu mëntuta quantifier, mooy stress. Stress bi boo xam ne nii nit ñi fi ñu nekkoon jóge nañ fa rapidement, ñu yóbbu leen feneen wala ñu jaaxle. Stress boobu bu yoroon feebar mën naa yokk feebar bi, mën naa dem sax ba indi leen feebaru xel. Stress bi nag moo gën a garaaw sax, te nit ñi duñ ko faral di évaluer ci risque inondation yu mel ni nii. Solution yi koy faj nag lu gaaw mooy drainer ndox mi, c'est-à-dire ndox mi bu dee fépp sax foo gis, bu dee du Ndakaar rek, ci yeneen yëpp, ndox mi dañ koo emprisonné, maanaam dañ koo tëj, dañ koo ndar kepp. Fexe nag ba dindi ko, maanaam ubbil ko yoon mu jaaraat ci yoonam woowu dem, mooy drainage. Loolu mooy mesure yu am solo yuñ ci mën a def. Bu dee nag mesure yu fexe ba loolu duutu amaat nag, loolu dañuy restructurer quartier yi, maanaam dañuy defaraat dëkkiin wi, bàyyi yoonu ndox yi, génn tali yi, bañ a dugg dëkk ci xur yi, bañ a dëkk ci fi nga xam ne day taa. Loolu mooy restructuration, defaraat dëkkin wi. Loolu mooy koy faj bu mujj. Bi ñu tàmbaleeg léegi nag, xayma nañ 6 nit yu ci ñàkk seen bakkan ci mbënn mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Colonel Amadou Diop lañ doon déglu, expert la en sécurité civile, n'est-ce pas? Mu wax yu am solo jëm ci mbënn mi, ndox mi taataa yeeg yenn ci ay poco poco, ndox mu wert yoo xam ne ni bu yàggee ci koñ mën na indi ay gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaram.
Wax na ko léegi nii ci waxtaan bi nga si ak moom Yacine.
Wax na ko Baye Cheikh, xam nga soo gisee ñuy wax ne causes yi, suñu bëggee jàpp ci causes yi, damay jël exemple Dakar. Xam nga ne Baye Cheikh, Dakar am na li nga xamante ne soo xoolee cartographie Dakar en 1947, am na ñeenti lac yoo xam ne ñoo ngi fi: Cureer, Waruwaay, Woy ak Mbëbës. Mbëbës nag daanaka sax soo gisee léegi dépôt d'ordure la, maanaam nekkatul li nga xam ne lac la. Li ko indi nag mooy tey nit ñi dañoo dem tabax de telle sorte que tey ndox bi amatul fu mu jaar pour dem ci yooyu la. Yooyu moo doon yoon yu normal yi. Soo jëlee quartier bu mel ne Kër Mbay Fall, Kër Massar, ñoom ñoo ngi daan versé wu si li nga xam ne mooy marigot bu mbaaw bi. Te tey am na ay tey nit ñi dañoo dem tabax ci yoon yooyu le ba nga xam ne ndox bi ni mu daan demee di versé wu si marigot bi mënatu ko. Tey nag taw exceptionnel yi nga xam ne am na ko fan yi, Baye Cheikh, ñu nattu ko presque si ay 300 millimètres de pluie yu wàcc. Loolu dëkk bu mu wàccoon tey dina am inondation. Lan mooy différence bi? Mooy su tawee ba pare, ndox bi dina am yoon bu mu jaar. Ñun nag suñu problème mooy bi taw bi paree, fi yoonam bi mu waroon jël jaaru fa. Assainissement yi fa waroon am en tant que ay canaux yu ndox bi war a jaar amu fa. Nit ñi tabax aussi ci zone ba ndox bi mënu génn. Léegi nag Baye Cheikh, inondation bi am ni pompage mënu ko faj. Xam nga da nga daan gis ne su daan taw dañuy dem ut ay moto pompe, pompe ngacc ndox bi dañ. Ndox bi am nag ci yenn zone yi bëri na bëri boo xamante ne tey du ndox boo xam ne day dem nii, parce que ay zone ndox la. Donc lenn rek tey moo mën a dindi loolu rapidement, parce que soo gisee plan d'urgence suñ ko tegee mooy ne que lu urgent dafa am, il faut que mu am solution d'urgence, parce que nit ñi ak askan bi ñoo ngi ci njàkkare. Donc tey xam nañ yoonu ndox bi, am nañ cartographie bi. Il faut benn courage politique laa ko mën a tuddee, parce que il faut que yenn zones yi ñu toj ko pour que ndox bi dem le plus rapidement possible si lac yi nga xam ne war na fa mënoon dem. Bi si des mooy aujourd'hui, Baye Cheikh, soo jëlee lu mel ne Thiaroye, Thiaroye si cause yi la bokk. Thiaroye, képp ku dëkkoon Dakar fa nga daan alimenté woo en ndox. Bi ñu ñëwee ba 1970, nappe bi nit ñi commencé di tabax, urbanisation bi commencé, ñu dem ba nappe bu Thiaroye bi pollué, donc kenn mënatu fa tibb ndox di indi. Léegi nag si la ñuy jël lac de Guiers branché ko à Dakar. Donc tey nappe bi nga xam ne moo nekk Thiaroye bokk na ci liy créer inondation bi, parce que su tawee ñëw fekk si zone ndox bi day ball. Donc soo xoolee kër gu ne 40 litres d'eau, 35% yëpp da nga koy sànniwaat. Donc foofu tey zone boo xam ne dañ ko war a pomper la pour aspirer ndox bi fa nekk, xool yan construction lañ fa mën a def pour dindi li nga xam ne mooy problème bi. Mais Baye dafa amaat beneen problème. Xam nga dañuy faral di wax plan Orsec. Plan Orsec état-major la. Sànq yaa ngi wax ne président de la République déclenché na ko. En fait, le plan Orsec, seul le ministre de l'Intérieur moo ko mën a déclencher ci texte yi, parce que état-major la composé de li nga xamante ne mooy général sapeur pompier, force armée, li nga xamante ne mooy direction de la santé, parce que ñeenti kuréel la. Ñeenti kuréel yooyu bu ci nekk, secours ak sauvetage, sapeur pompier yi ñoo ko yor. Bi nga xamante ne mooy travaux ak transport, loolu direction générale bu ministère du transport moo ciy nekk. Mais nag dafay am comme adjoint li nga xam ne mooy directeur génie militaire, parce que catastrophe la, gestion de catastrophe la. Donc te am na sax fu muy toll foo xamante ne directeur général adjoint génie militaire moom mooy jiite li nga xam ne mooy travaux yooyu, lépp lu jëm ci communication pour rek mbir bi ñu mën ko teel a jël en main. Mais le problème qui se pose avec le plan Orsec, dañuy xaar ba jéey am soog a déclencher plan Orsec. Moo tax nit ñi di kaas, di ñaxtu, parce que il faut que ñu toog réunion ak li nga xam ne mooy le ministre de l'Intérieur, ñu ne ko ah, sapeur pompier bi mu demee pour sauver ay nit, pour jéem a ngàcc, ay moyens am débordé na ba nga xamante ne mënatuñ ko, sapeur pompier national mënatul jël li nga xamante ne mooy catastrophe bi xew. Su ko defee mu woo képp koo xam ne ci armée nga bokk, gendarmerie, mooy ñi ma cité léegi, ñu toog waxtaane ko, xam ne lii kon war nañu déclencher li nga xam ne mooy plan Orsec, soog a uti xayma moyens yi war a tey dindi lii. Xam nga loolu day yeex. Donc dafa nekk plan Orsec, c'est un plan boo xam ne xewwi na te ñoo ngi ciy def appel à l'État du Sénégal. Il y a ce qu'on appelle le plan de contingence. Plan de contingence, Baye Cheikh, mooy lan? Tey xam nga ne taw dina am, xam nga ne inondation dina am, xam nga ne urbanisation bi ak sururbanisation bi respecté wuñu les normes, te.
Ñoo ngi avertir lu mel ne ANACIM, nga xam ne lépp lu jëm ci météo jot na avertir ne dina am ay inondation yu débordantes yoo xam ne suñ ci jëlulee ay matukaay dina jéggi dayo, te ñoom sax seen estimation li xew ëpp na li nga xam ne moo doon seen estimation. Donc plan de contingence boobu, Baye Cheikh, day ñëw fu mel ne Dalifort.
Yaa ngi wax lu am solo, mais c'est dommage que sa col bi mu ngi sonal micro bi rek, sonn nañu lool.
Ah bon,
Te li ngay wax dafa important, c'est tellement important.
xaaral ma dugal ko ci biir kon baax.
Voilà, téye ko rek, voilà.
Génne
Ouais.
C'est bon?
Voilà.
Voilà.
Ouais.
Donc ma doon wax ne li nga xamante ne mooy plan de contingence boobu la tey ñu war ko appliquer très tôt, mooy li nga xam ne tey da ngay dem zone bu mel ne Dalifort, nga ne population bi ñoom xam nañ fi ndox bi di jaar.
Voilà.
Am na zone yoo xam ne amaguñu ay infrastructure, xam nañ ne taw bi su xawee bëri foofu day inondé. Nga boole leen def benn comité, woo maire bi, impliquer la population, xool tey xayma yan moyen tey su inondation amee moom nga war a mën a teg en place ba nga xam ne bis bu catastrophe bu mel nii amee, dès qu'on déclenche le plan Orsec dina fekk fonds yi disponible. Mais fonds yoo xam ne da nga war a xaar tey ba jéey ya am nga soog ko dajale wala soog ko uti, mooy indi population bi nekk ci njàkkare bu toll nii. Donc problème de wax naa ko, urgence mënul xaar.
Te urgence mënul xaar.
Plan sax soo li jur plan mooy planifier. Donc planifier moo indi nga tëddal benn plan pour ne bis bu lii amee nii laa koy doxale, alors que la procédure du plan Orsec day xaar ba mbir bi am ñu dajaloo natt ko ne ah kon war nañoo mën a déclencher plan Orsec. Donc mu nekk lu doy waar loo xam ne faw ñu xoolaat ko. Bi may wax sànq peut-être micro bi leerul woon. Tey ndox bi am wàcc ci zone yi bëri na bëri boo xamante ne Baye Cheikh entre 167 ba passé, je donne l'exemple de l'autoroute à péage, dafa dem ba dagg, kenn mënul jàll parce que dañoo natt ne 160 mètres carrés moo fa wàcc. Mais lan moo indi loolu? Ni ñu tabaxee la. Donc bi ñu ñëwee xool situation bi, dañoo toj yoon bi, ndox bi dem, oto yi mën a continuer. Donc tey li may wax rek, il faut ñu am volonté bi ak courage politique bi, xam ne lii suñ ci jógulee li mun mën a jur moo ëpp. Parce que tey nit ñaa ngi ci njaaxare, ñoo ngi ci ay stress. Tey man ma toj cinquantaine de kër pour yoon mu am ndox moo gën nga bàyyi ndox bi nii, parce que après les conséquences wax na ko, waxuma sax, mais nit ñaa ngi dox ci biir ndox bi, nit ñaa ngi nekk ci biir ndox bi, xamuñu ne biir bu daw bi moo ngi ñëw. À chaque fois qu'il y a eu lieu, on n'oublie pas les inondations de 2006.
Choléra ak yooyu yëpp xaj na ci.
Dañ ciy dugg di ci fo, xale yi di ci fo, foog ne du def, alors que ñëpp xam nañ ne ndoxu taw beeg ndoxu foos yi defoon nañ ci benn numéro, day jaxasoo. Alors problème de peau yi, problème de kii bi wàccu beeg biir bu ndaw bi, hôpitaux yi di fees, mais problème mu lap parce que ay risque la. Ren gis nañ ne ndox bi bëri na bëri boo xam ne am nañu ci lap. Donc problème d'électrocution parce que courant bi mënoo ko couper sur toutes les zones.
Am na ñu ci dee.
Poteau courant am na cas de décès yu ñu ci am. Donc poteau courant yi gis nañ ne c'est défectueux. Defoon nañ ci benn numéro bi mu tawee tout juste ci avec ONAS, mais wax nañ ne poteau yi war nañ di ko réviser, di ko xool, parce que poteau yu bëri day ubbeeku, fil yi nekk en l'air, te ku ne xam ndox fu mu nekk conducteur courant la. Donc loolu nekk na loo xam ne aussi ay urgence la, mais stress bi, parce que état dafa war a nekk ki nga xam ne mooy dalal xelu sa population. Parce que tey nga dëkk ci kër xëy xëy mu inondé, alors que ANACIM avertiroon na. Man damay poser la question à savoir que faisons-nous de nos données? Structuration, organisation, compartiment yi, est-ce que ñoo ngi koy jël en compte? Parce que suñ ko jëloon en compte très tôt, am na tey en France zone yoo xam ne day inondé, mais population bi xam na ne telle période dinaa inondé, après ndox bi dina dem. Donc lépp luy sa matériel bu waroon tooy tey da nga koy évacuer à temps. Suñu defoon plan de contingence boobu, nit ñi nombre de kër yi nga xam ne war nañ leen génne, xam nañ ne dañuy inondé, dinañ am fu ñu leen dëkkal bis yooyu yëpp da nga koy prévoir ci plan de contingence ba nga xam ne dégâts matériels yi ñuy def du ci am. Donc war nañ ci bàyyi xel di wax ne peut-être ñu gën di xool aussi li nga xamante ne mooy budget bi, parce que moom laa wax sànq, dañoo toll ci jamonoy résilience, te ku xam di déglu experts yi ñu wër, que ce soit en sécurité civile, en environnement, ñoo ngi def ay gëstu, di def ay rapport, mais war nañoo mën a jël données yooyu am gëstu bu am solo buñ ci def pour di mën a def benn budget. Mais aussi tant qu'on ne changera pas nos attitudes, Baye Cheikh, pluie wu 100 millimètres wala 60 millimètres da daan indi taa, mais ci pluie yi ñu jëm ñëpp xam nañ ko, parce que àdduna bi day gën a tàng te réchauffement climatique fu mu am taw yi day gën a bëri. Donc il faut que très tôt ñu jël en main li xew et que zone yi nga xam ne c'est des zones libres, kenn tabaxagu ko, ñu respecter canalisation yi. Canalisation ndox Di fa am ruissellement, canalisation voirie yi di fa am, canalisation pour eau usée di fa am. Ñetti canalisation yi moo war a am ci li nga xam ne mooy ville. Maintenant, à pluie exceptionnelle bu toll nii, amul benn canalisation ci àdduna bu ko mën a jël en compte. Yow di nga inondé ba nga xam ne da ngay foog ne fii dootul wowati, mais su tawee, au bout de 2 heures de temps taw bi dañ. Mais xoolal fu mel ne Bambilor tey. Sànq maa ngi koy lire ci presse bi, dafa taw ba pare amuñu benn inondation. Ñu toog ba ci yàgg, ndox bi di ball di génn, parce que ndox su utiliser wul yoonu kaw, day utiliser yoonu suuf.
Yoonu suuf.
Nan lañ daan def en 2010? 87 % des pompages yi ñu def fu mel ne ay Médina Gounass, dañ daan pomper fii, dem sotti fii, ndox bi ñëw, parce que da nga daan pomper ci versant, mu génnaat ci beneen côté. Ñu daan yàq xaalis ba nga xam ne dañoo xam ne tey type de pompage yooyu mënatul am, ñu dindi ko. Donc ndox moom yoonam faw mu jël ko. Donc il faudrait que ñu désencombrer fépp foo xam ne fattoon nañ ko, en attendant de trouver les solutions pérennes. Te wax naa ko, mooy canaux kii, assainissement bi war si dans toute ville qui se respecte, Baye Cheikh.
Voilà, donc mu ngoog. Merci Yacine. Affaire bi moom, il faut que ñu góorgóorlu rek. Voilà, il faut que ñu góorgóorlu rek ci comportement yi par rapport ak protection environnement, dérèglement climatique ngeen ko tuddee. Mais ren, Oustaz, bu dee ci fi suñu borom rek, yàlla daanaka dëkk yëpp la laal ci ay inondation ak ñoom seen de.
Ñëpp la laal, alaaj Pap.
Catastrophe naturelle yi dafa bëri ci àddina bi de.
Mi ngi noonu, ñëpp la laal.
Ah, c'est vrai que Yacine mu ngi wax léegi, Ablaye Cissé ñu ngi koy nuyu, mu ngi ñuy corriger par rapport ak autoroute bi, nee na du foofu nga wax moo dagg. Xaw ma am na feneen fu dagg.
Oui, yoonu Thiès bi la ba nit yi jël finalement autoroute à péage bi pour mën a dem.
Voilà. Voilà, am na fu kii waa, am na feneen waa fu j'ai pas compris.
Yoonu Thiès bi la woon effectivement.
Xam nga man moom bu ay inondation amee du ma dégg dara, may sàngoo sama mbàjj rek.
Gars yi jëlee yoonu cam ñaajo bi.
Ay yu dagg ak yooyu yëpp sama yoon, fu dagg ak sax xaw ma ko sama yoon.
Mais alaaj Pap, am na réew yoo xam ne
Yow daal yëfi Faris noppi gaar bi nga yor.
Parce que dafa metti finalement genre.
am na réew yoo xam ne at mi yëpp la ñuy taw
Waaye catastrophe
Ndeysaan.
te amul lii nu am, amuñu ko.
naturelle yi moom dafa bëri.
Amu ko wax.
Am na réew yoo xam ne ñun, maanaam réew mi réew la moo xam ni danoo yéex a jóg. Maa ngi liir ñu ni France 1854 la ñu defar seen assainissement ba nga xam ni taw bu ñu doon taw fii ba weer ndox mi day dem.
Waaye ñoom it am na ci ay dëkk yoo xamante ni inondation sonal na leen biir France. Waaw, mbënd meek yooyu noonu,
Damay
Mais Baye Cheikh,
am na ndox mu demagul de.
Mais alaaj Pap, mais day
mais day dem.
Ah, am na ci ñoo xamante ni sonn nañu lool.
dem, bariwul, bariwul alaaj Pap, bariwul alaaj Pap comme sunu réew mi. Alaaj Pap, réew mépp àdduna bi bu doon inondé, inondation yay am ci yeneen i réew dana am ndax ndox mu bari. Mais ñële waxuma tane sunu réew ak njëkkaleen a jóg. Alaaj Pap, ñu ngi góorgóorlu ndànk-ndànk, mais départ bi dañoo yéex a jóg.
Pays pauvre lañ, ñun wax la ñu gën a tal ak programme.
Am réew nag, alaaj Pap, am réew bu ki yor wàllu woowu buñ la tegee bala ngaa liggéey boole ko wax ju bari ngay njëkkee ko liggéey, alaaj Pap, loolu da jar naa bàyyi xel.
Wax la ñu gën a mëne.
Nit war naa góorgóorlu ba ëllëg boo fi bàyyi koo, ba ëllëg boo fi bàyyi koo ñu ni diw la mu defoon.
Ba spécialiste yi wàcc ci télé yi, dem ci plateau yi wul ñëppay wax, de président à ministre au spécialiste, tout le monde parle.
Muy ministre baak, muy directeur ba, muy
Mais Baye Cheikh,
Dëkku parler,
président ba, muy lépp. Alaaj Pap, am réew bu nu la ko dénkee, am réew buñ la ci joxe ab cër ne la lii président dafa def ay ministre, def ay joxe, def ay directeur général.
pays de parler, parler rek si parler rek.
Waaw, kon lii alaaj Pap, fi mu toll ni inondation bi 2 mois buñ ci génnee balaa déwén danañ ko defar, mais balaa déwén bu président taxawul ci ñi nga xam ne ñoom la
Damay dem Gabon, parler rek. Waa seen inondation bi liñ ci wax moo ëpp liñ ci def.
Daa de dëgg la moom, c'est vrai,
dénk ñoo ko war a yor, ci leneen la ñuy ne.
Parler,
mais loolu lay wax sànq, xam nga
dëgg la de.
Waaw,
avertiroon nañ. Xam nga comme li nga am na ay structures yoo xam ne def nañ seen rapport avertir ne taw bi dina bëri.
parler rek, man dama sonn.
Mais Baye Cheikh, les solutions sont là. Tey, quoi qu'on puisse dire, la population est stressée.
réew mi sonn nañu,
Ndox bi yow
Ah oui,
ndox mu vert mi.
peut-être y en a qui ont la chance di suñu ndox bi, mais ñi dëkk ci ndox yi nga xamante ne am na ñoo xam ne ñoo ngi ciy romb tous les jours.
ñu ngi souffrir.
Billaay souffrir, même ñi naan fa la ñuy toggee.
Sooy ñëw biir ville sax, da ngay foog ne férié la ñu nekk, parce que nit ñi mënuñoo génn seen quartier yi dem. Mais les experts ont parlé. Man damay faral di wax ne pourquoi on n'agit pas? Parce que il suffit, tey amuñu temps di fi def ay canaux de ruissellement, ay canaux d'évacuation, c'est des milliards. Loolu c'est dans la durée, ñu dugalaat ko ci beneen programme, peut-être ci budget bi ñu ne dañ koy prévoir.
Léegi xam nga luy sama xalaat man, bu ñu ma laaj président laa jox xalaat, foofu nañ ko def bassin, nañ def foofu bassin, jox leen i kër, tabaxal leen ko, yóbbu leen fa.
Mais tey am na zone yoo xam ne il faut ñu toj ko. Yooyu yëpp ay alal bu dul jeex.
Yéen dafa am loo xam ne comprendre leen ko suñu africain ni ñuy xalaate légal, mais suñu politique yi lenn rek moo leen manqué, muy volonté politique.
Jeex la.
Xam nga ay tuyau dañ koy suul, kenn du ko gis. Ñoom dañuy bëgg lu ñuy def nit ñi di ko gis. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Lu ñuy suul ay milliards la, comme ni ko soxna Yacine waxee, c'est des milliards, c'est des milliards. On te parle de 750, 767, yàlla rek a xam. Mais yooyu dañ naan ñoom bu ñu ko defee lu ñuy suul la, kenn du ko gis.
Naa duñu Sénégal duñu gis liggéey bi, tabax yeeg yooyu.
Waaw, te dañ bëgg ñoom lu ñuy def nit ñi di ko gis.
Dinañ ko gis sax.
Waaw, ñoom yooyu la ñuy bëgg yu fës yi.
Assane, maa ngi lay door dégg.
Donc aspect politique boobu ñoom def ci jouer bu baax.
Jërëjëf.
Mais li am solo mooy ñu bàyyi xel askan wi te xam ne askan wi li fi teg, te ëllëg ñoom itam dañuy rendre compte. Bu ñu rendre compte fii rek, bu ñu demee fële moom dinañ rendre compte.
Dinañ rendre compte.
Te sénégalais yi, la majeure partie dañu sonn, il faut ñu dimbali leen, taxawu leen te yàlla rek tax.
Les gens sont fatigués.
Fépp fu dërëmu sénégalais war a dem, ñu yóbbu ko fa, taxawu leen, parce que tamit seen ñàkk la, seen ay impôt la, seen ay taxe la, ñoom ñoo ko moom. Kon alal ji fi mu war a dugg ci réew mi mooy sénégalais yi, mu bañ a yem Dakar. Toutes les régions du Sénégal ñu fexe ñu assainir ko, fexe mu am ay canalisation yu baax a baax, nga xam ne bu tawee moom, bu inondation amee as tuut, ndox mi mën a évacuer wu, nit ñi mën a évacuer wu seen ay préoccupation.
Au bout de 2, 3 heures de temps.
Yàlla ñu yàlla dolli sutura.
Amin, amin, amin. En tout cas yàlla baax. De toute façon ñu ngi déglu waa météo, ANACIM et autres pour ñu jox ñu prévision yi, mais en même temps espérons que plan Orsec bi nga xam ne ni président déclenché na ko bu dugal enveloppe bu toll ci 10 milliards dina ci taxaw.
Le ministère de l'Intérieur. En fait, c'est le ministre de l'Intérieur qui déclenche. Le président de la République dañ koy avertir rek su catastrophe amee. C'est kii la si ay prérogatives ministre de l'Intérieur, moom rek moo habilité à déclencher li nga xam ne mooy plan Orsec bi. Te comme ni ñu ko waxee sànq, faa mu waxtaan ceeg armée bi, général des sapeurs pompiers moom aussi, moom mooy mën na ko déclencher, parce que su wàccee sur le terrain def rapport jox ko ministre de l'Intérieur, mën nañ ko remonter.
Alaaj Malick, bàyyi ma, ñoom bu ñu insister nga insister ak Parigo, alors que ñun tamit am na ñuy mën a insister, bàyyi ma.
Mën nañ ko remonter plus haut. Mën nañ ko remonter plus haut. Donc man damay wax rek ne ville yi nga xam ne moo ngi ñëw, ñuy wax ay 100 000 logements, mu nekk ay projets yu extraordinaire, projet yoo xam ne mën nañ fa jóge avancé bu baax, ñëpp mën ci jariñu, ñuy defar loolu nga xamante ne mooy canalisation yi ba ndox bi su tawee mu mën fa jaar. Et que yi nga xam ne nag ñoo ngi ci problème, expert yaa ngi fi. Sénégal dafa remplir de borom xam-xam, macha Allah, on n'a pas besoin dem uti ko feneen. Ñooñu rek suñu dégloo seeni conseil ak niñ ko tëddale, dans l'urgence mën nañu dégager ndox boobu nga xam ne lu mu gën a yàgg, palu beeg yooyu yëpp dafay nekk loo xam ne ay conséquences yu ci mën a juddu la.
Expert yi de, ki ñëwoon jàkkaarloo vendredi passé, man kooku laa fan.
Professeur.
Eh, kooku il faut que ma takkal ko njël, xam naa fa ni njëlam laay def sax, dama ko fan. Fatigué na waa jàkkaarloo, wax na yu am solo en même temps, parce que Sénégal, comme on dit, effectivement dafa bëri ay borom xam-xam.
Oui.
Merci Yacine ci sujet bi jëm ci wàllu inondation, plan Orsec, cause, risque ak conséquences, très important. 11h16, daañu dem léegi ci carnet de voyage bi, moom la ñuy jeexalee partie bi ak Ajaratu Bessel. Bu ñu noppee nag, ñun daañu quitté, bàyyi plateau bi ak ki nga xam ne ni mooy Cheikh Thierno Ndiaye, moom it mu ñëw ak yéen ci dernière partie bi. Ambiance tabala lay doon, dina recevoir ki nga xam ne ni mooy Cheikh Sidati Gueye. Cheikh Sidati Gueye nag moo nar a jàkkaarloo ci kanam tuuti ak Pathier, noonu la ko xale yi tuddee. Cheikh Thierno Ndiaye en direct lay doon ci Télévision Futurs Médias. Gërëm Parigo, le coin des gourmands. Bu dee da ngeen bëgg a commander lekk ak yu baax, n'hésitez surtout pas. Mën ngeen, bu dee par exemple yéen a ngi ci Parigo bi nekk côté VDN Foire, mën ngeen leen a woo ci 33 827 36 64 wala 78 331 21 21. Bu dee Parigo bi nekk Liberté 6, mën ngeen woote ci 33 868 98 98 wala 77 685 67 67. Donc hamburger, ceebu jën, pizza, lépp luy lekk bu neex rek dañu koy defar, commander et puis on vous livre tous les jours, puisque Parigo, c'est le coin des gourmands. Allez, on finit ak carte postale bi, carnet de voyage ak Bessel. Tey nga ñuy yoon yóbbu Nangaan.
Waaw, Ndangaan Sambu, Pape Cheikh, xam nga nag ñun Sénégal dañu am suñuy réalité. Nit doo ñëw rek jékki-jékki rek samp kër, waaye nag nasaraan yi ñoom fu ñu gisee géej fu mu nekk rek mu rafet lool rek, dañuy jékki-jékki rek daal di ci commencé nag samp kër. Dañuy dem nag fekk fa foofu ki nga xamante ne moom mooy chef de village bi, mu nettali ñu rek Ndangaan Samb nan lañ ko sampee ba mu nekk nag campement foofu, Pape Cheikh.
Ndangaan fi ñu teer gaal, loolu moo tax ñu tudd Ndangaan Sambu. Bi Sambu ñëwee fi mu doon teer gaalam, moom la ñuy wax Ndangaan.
Ñan ñoo sanc dëkk bi?
Ñi sañ ci dëkk bi, damay ñëw. Ñi sañ ci dëkk bi ay tubaab lañu. Mais waa nguur gi doon na fi nekk, mais tubaab yi ñoo ko sanc. Ba ñu ñëwee pour sanc ko, parce que fii ay rab rek ñoo fi dëkkoon. Ba ñu ñëwee ci dëkk bi, dama dem, dañuy dem Juwaala, tabax fa nekk bu mag. Mais fekkee xaalis bi ñu indi woon di ko jox rab yi, rab yi bañ.
Tubaab bi.
Tubaab bi. Bañ tabax néeg ba néeg bi pare, géej gi sotti ko suuf ba mu fees.
Amuñ ci ñu ñëw fii. Bi ñu ñëwee ci jamaane bi ñu ñëwee, li ñu ma fekk fii, boobu kenn nekku fi, man kenn rek maa fi nekk.
Yow kese?
Waaw, man moo ne jógee Dakar ak waa Ndakaaru, benn jóge tubaab bu jóge France. Mu ne ma ana ñi fi ne? Ma ne maa fi ne. Mu ne lu tax nga dëkk fi? Ma ne damay liggéey. Mu ne liggéey dina tax ñu dëkk fi? Ma ne ko waaw. Tubaab bi ne lu ngeen di wax? Ma wax ko ne dama koy laaj li tax ngeen dëkk fi. Tubaab bi jëli sac bi mu yoroon, génn fi carnet bu mag. Am na ingénieur bu jóge woon France lu yàgg, dem Juwaala bugg faa def. Rab yi bañ xaalis buñ ko jox, mu bañ delloo ko.
Rab bi bañ xaalis.
Rab yi bañ xaalis bi. Ñu ñëw fii, bind leetar. Bind leetar, def ko ci mbuus, def ci xaalis. Taxaw fi sànni ko ci géej gi. Def tantampale. Mais bu setee bu ñëwee fi xaalis bi ci biti. Mu dolli xaalis bi, sànniwaat ko ci géej gi. Dem fanaan ba bot set, mu ñëw fekk fii xaalis bi. Ba ñetti yoon, ñeenteelu yoon bi nag gisul xaalis bi. Keroog la samp borno fii. Fii nga taax mi moo fi jëkk kër gi. Am na canton, chef de canton yi daan fi nekk nag. Ci biir lañ doon def chef de canton bu falu, mu sampal ko kër ci biir. Boobu kenn dëkku fi gannaaw waa nguur gi. Bi mu ñëwee nag, fekku fa xaalis bi. Mu bi carnet bi, mu ne waaw, Palmarin non. Palmarin non lan la? Ma ñu wax ko ne xaalis bi ñu joxoon rab yi de dañu bañ. Mu ne loolu moo tax. Mu ne Ndangaan sont d'accord. Ndangaan d'accord nañu. Li nga gis nag lu ne fii, waaye duñ defal ci dara. Comme rab yi d'accord nañu pour dëkk fi. Sambu nekk fi lu yàgg bi yàgg, Sambu ñëw fi.
Ndangaan Sambu, Besel nga ñu yóbbu ci carnet de voyage.
Dëgg la Pape Cheikh, Ndangaan Samb la ñu demoon tey nag. Ku fa dem dëkk boo xam ne macha Allah ci wàllu tourisme mu ngi fay dox bu baax a baax a baax. Amoon na ay période yoo xam ne nii sax événement yu xewoon ci Sénégal dañ doon dem foofu di ko organiser. Waaye comme li ñuy wax rek, xam nga ñun Sénégal dañu am suñuy réalité. Ku tudd nag Sambu moom moo ñëw nag doon wër gaalam ba yegg si foofu rek, daal di gis foofu mu naat, mu daal di ñëw nag gaal ba teer fa, mu nelaw fa, am lu ko feeñu nag pour mu samp foofu. Waaye ci biir loolu tamit am na benn tubaab boo xam ne dafa ñëwoon. Bi mu ñëwee mu bëgg a samp, mais saa yu tabaxee kër rek kër gi daal di daanu. Après mag yi dëkk ba ne ko ah, fii de dafa am noo xam ne moom lay doxee, totemu dëkk bi dafay am lu mu nangu ak lu mu dul nangu. Mu bind lettre nag li nga xamante ne pa bi mu ngi ñu koy expliquer sax ci image yi ak xaalis, mu sànni ko foofu. Mais ñetti fan saa yu tubaab bi ñëwee rek fekkaat xaalis bi, géej gi daal di koy rejeté. Quatrième fois bi nag mu accepté ko. Moo tax nag tubaab yi dem ba jënd environnement boobu presque yëpp ñu dëkk fa. Mu nekk nag dëkk boo xam ne bu naat la, mais ñi fa nekk tamit maanaam mun nañu wax ne ñëpp amul ñu fa dëkk, mais ku nekk da ngay daal di ñëw rek samp fa sa cantine wala am fa benn campement bu fa nekk nga fay liggéey ba nga mun cee jëriñu. Mu nekk nag bërëb boo xam ne bërëb bu yanju la. Biñ fa demee vraiment dañ ci daal di kontaan rek di wax rek bërëb yooyu tamit war nañ ko mun a exploiter bu baax a baax Pape Cheikh, pour ñëpp xam bërëb yooyu nu mu mel. Parce que amoon na, am nañ si benn partenaire boo xam ne chaque année Miss Saloum bu xewoon foofu lañ ko doon organiser, dañ doon woo Télé Futurs Médias ñu dem fa ñu wone ko. Am na benn artiste tamit fan yi fa la tourné clipam. Da ngay naan sax est-ce que loolu foofu lañ Sénégal la, te pourtant campement Ndangaan Samb gi lañ ko tourné. Boo ñëwee ba Ndiosmone rek passé Diofior après Fimela, campement Ndangaan Samb, Pape Cheikh.
Voilà, donc mën ngeen fa dem visiter parce que Sénégal dafa bëri ay zones yu rafet, te loolu Besel da koy wane non seulement ci horaire bi ak it ci carnet de voyage. Merci. 11h23, bëggoon nañoo continuer tuuti may leen sax xaalis, mais bon, temps bi xam naa du ko maye, puisque Pathier Cheikh Thierno Ndiaye mu ngi waaj pour gunge leen ci dernière partie bi, ambiance tabala lay doon. Dernière partie bi nag anniversaire yi mënul ñàkk, puisque chaque jour ngeen yónnee ñu ay photo ak ay message yoo xamee ni da ngeen di bëgg ñu koy jàllale itam pour seen ay mbokk ak seen ay nit. C'est gratuit et c'est pour vous. Dañuy dem ci anniversaire yi pour jeexal partie bu yeewu leen bile. Am na photo yu ñu mënul.
Télécharger malheureusement, mais yi ñu mën télécharger, c'est des messages que vous nous envoyez ci compte yi nga xam ne ni am nañu ko ci réseaux sociaux yi. Ci ndimbalu Alaaji Malick ci ginnaaw dañuy njëkkee ak puisque Abdourahmane Coulibaly, defe naa on ne peut pas télécharger sa photo, mais on a le message. Abdourahmane Coulibaly, joyeux anniversaire, c'est de la part de son père Omar Coulibaly, sa mère Tati Faye ak toute la famille Diallo nekk fële nga xam ne ni moo di Thiès. Moom c'est mon petit cousin, mais on n'arrive pas à télécharger la photo. Voilà, donc ñu ngi ciy jégalu moom Abdourahmane. C'est de la part de yaayam Tati Faye ak toute la famille Diallo, ñëpp a ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Joyeux anniversaire à El Hadj Ibrahima Ngom. El Hadj Ibrahima Ngom moom it ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. El Hadj Ibrahima Ngom, c'est de la part de tous ses amis vétérans, waa Info ak Yeli Taré, El Hadj Ababacar Diallo, Daouda, Pape Diaw ak Père Naxé, les grands vétérans de football. Donc vétérans yëpp di ñaanal ki nga xam ne ni mooy El Hadj Ibrahima Ngom gudd fan ak wér ci anniversaire am bi ak njabootam. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à Leila Malhami. Joyeux anniversaire à Leila Malhami, c'est de la part de Mami Diallo, Kër Massar. Joyeux anniversaire à Mohamed Rassoul Sy, Taou Paté Sy, borom Thiès ak Kër Mbay Fall. Beaucoup de bonheur pour toi, fiston. C'est de la part de Tata Awa qui t'embrasse très fort. Donc Mohamed Rassoul Sy, Taou Paté Sy. Lisa, je suis en direct, mënuma répondre et puis mënuma répondre ñëpp. Man sama téléphone bi mu ko bëgg a sànni mu toj. La ilaha illallah. Bon anniversaire à Mohamed Rassoul Sy, Taou Paté Sy, borom Thiès à Kër Mbay Fall. Beaucoup de bonheur pour toi, fiston. Happy birthday. Anniversaire bi ci topp, c'est notre petite princesse Bébé Fa. Tey la anniversaire am, bëri affaire sob lool, mais c'est une princesse, Bébé Fa. Joyeux anniversaire à notre princesse Bébé Fa. Nous te souhaitons tout le bonheur, le meilleur du monde. Grandi en sagesse, petit cœur. Merci d'illuminer nos vies. C'est de la part de mamam Serigne Mbacké Ndiaye ak toute la famille Ndiaye. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. C'est de la part de ta maman Tata Lili, bébé Khady ak toute la famille Ndiaye. C'est de la part de Thiorombar Ndiaye, c'est de la part de nous autres. Donc bébé Fa, joyeux anniversaire. Moom c'est la star. Joyeux anniversaire à mon petit prince Khadim Niang. Je te souhaite que du bonheur. C'est de la part de sa maman Ramandongo depuis Espagne. Joyeux anniversaire à Tata Marie-Angèle depuis Kër Massar. Tata Marie-Angèle moom tamit tey la anniversaire am, mi ngi nekk Kër Mbay Fall. Je te souhaite la totale de la part de Mami Sagna, Mami Sagna yaayu Fadel. Donc Tata Marie-Angèle depuis Kër Massar, depuis Kër Mbay Fall plutôt. On lui souhaite beaucoup de bonheur. Loo dundu doyul. Voilà, c'est de la part de Mami Sagna qui te souhaite beaucoup de bonheur, Tata Marie-Angèle depuis Kër Mbay Fall. Joyeux anniversaire à Pape Ibrahima Diaouné, Petit Prince, de la part de Maman Koumba Dieng Deyman, Aïdounet, Thiara, Adja ak toute la famille Deyman depuis Baobab. C'est de la part de Aïda Thiam, Aïdounet Dadous. Donc il souhaite un bon anniversaire à Ibrahima, Pape Ibrahima, loo dundu doyul. Anniversaire bi ci topp nag, mieux vaut tard que jamais. La ngaa ma yónni woon ci Mohamed Nia, Mohamed Nia mu Serigne Saliou, moom bisam démb la woon, waaye faaw rek ñu ñaanal ko gudd fan ak wér. Donc Mame Ngala nekk technicien monteuse infographie ci Télévision Futurs Médias, nee na mu ngi ñaanal bu baax xaritam bi di Mohamed Nia. Xam naa peut-être certainement photo bi mënuñu ko télécharger, il y a des photos qu'on n'arrive pas à télécharger, paraît-il, ci ginnaaw. Donc Mohamed Nia moom bu ngeen ko gisul sax xam ngeen ko, Mohamed Nia mu Serigne Saliou. Artiste la, ndaanaan la, tàggkat la, te mu ngi waaj lu doy waar. Voilà, donc Mohamed Niang mu Serigne Saliou, moom démb la ñu maam ngaa la yónni woon ci moom ba tey ñu koy souhaiter un bon anniversaire. On lui souhaite beaucoup de bonheur, moom Mohamed Niang mu Serigne Saliou. Happy birthday. Joyeux anniversaire à Fallou Mbaye, c'est de la part de Pape Thiam Médina, rue 37 angle 22, Médina Gawarmani. Donc Fallou Mbaye, happy birthday. Joyeux anniversaire à sama tooma Fatma Naar Dia, di la ñaanal gudd fan ak wér, nga yàgg koo féete, yàgg koo fekkee. Je t'adore tellement, de la part de ta badiane chérie Fatma Dia.
Joyeux anniversaire à bébé Aliou Bodian. C'est de la part de sa mère Maïmouna Diop depuis Angleterre. Depuis Angleterre, voilà, bébé Aliou, il est tout beau. Mu ngi nekk, c'est de la part donc de sa mère Maïmouna Diop depuis Angleterre. Joyeux anniversaire à Rokhaya Bitey de la part de toute sa famille à Rufisque. Ñoom ñëpp ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Joyeux anniversaire à bébé Mami, on te souhaite une très longue vie, c'est de la part de ta maman Ndiarlo, Acha, Ndeye ak toute la famille. Joyeux anniversaire à Adama Kouyaté, c'est de la part de ses enfants Anta Kouyaté ak Cheikh Kouyaté. Joyeux anniversaire à Ibrahima Diakité alias Kanté, c'est de la part de Madame Diakité Koumba depuis Paris. Joyeux anniversaire à Ibrahima, à toi Adji Gueye, longue vie à toi, santé de fer, prospérité, beaucoup de bonheur de la part de toute la famille depuis Thiaroye. Joyeux anniversaire à Adji Fatou Laye, notre chat, notre bien-aimé, ta maman Fatou Ndiaye Niang, tes grandes sœurs et ton cher époux te souhaitent un bon anniversaire. Joyeux anniversaire à Mam Faye, c'est de la part de ta famille, on te souhaite tout le bonheur du monde. Joyeux anniversaire à Ouley Niang, c'est de la part de son père Ndiaga Niang, de sa mère Mariem Dia et de sa tante Aram Gaye, tous à Atlanta aux États-Unis. Joyeux anniversaire à Leila Malami, c'est de la part de Mami Diallo, Keur Massar. Joyeux anniversaire à Ndeye Khady Cissé, c'est de la part de Youssou Baro, TFM. Joyeux anniversaire à Abi, je te souhaite que du bonheur de la part de toute ta famille. Joyeux anniversaire à Mourtala Thiaw qui fête sa première bougie. Longue vie, beaucoup de santé de la part de sa maman Ndeye Mariem Ndoye et Pape Cheikh Thiaw, c'est Modou Gueye Keur Massar. Joyeux anniversaire à Soxna Assane Diop, Turando Chérif Assane Fall, Ibnu Cheikh Ibrahima Fall Dundal, c'est de la part de Serigne Seck et sa femme Thiané. Joyeux anniversaire à Madame Diop depuis la France, chéri Pape Diop, loo dund doyul. Joyeux anniversaire sama rakku bopp Adji Fatou Ndoye Sow depuis Cambérène, c'est de la part de ta grande sœur Anta Ndiaye. Bon, li ci des dafa gudd, bu ñu ko continuer mën nañu jël temps bi ñu jeexal. Y a beaucoup d'autres anniversaires. Voilà, il est 11h30, Pathier daa war a ñëw, bëgguma kenn mer, mais bon, des na lu bëree bëree bëri bëri, peut-être on mettra ça, voilà, nañ ko def compilation. Mais Pathier itam entre 11h30 ak midi 30, il faut que ñu sóor itam ni programme bu am solo la. Ñuy souhaiter donc un bon anniversaire à tous les natifs de ce jour. Adja Bessel, merci et à vendredi prochain, inchallah.
Merci beaucoup Pape Cheikh. Donc nga permettre ma rek ma souhaiter joyeux anniversaire suñu mag, suñu taawu kër muy Korka Balde, ñu koy ñaanal gudd fan, wér ak wér le balne bolon wuur kala ko mbuurɗa tan ko nafoore e ko mbaɗɗa e minen ko piya Allah waɗ e maɗa jam. Donc di la jox rendez-vous mardi rek inchallah.
Mardi, inchallah.
si suñu seetu bi Ñetti doomu pendanaari noo ko gisee?
Toj, yéen a ngi toj dëkk bi.
Ah.
Toj ngeen dëkk bi de.
Mais gis nga rose bi ma Mado defar.
Da ngay moroom xale yi, yow yaa ngi leen di bëgg a rey. Yaa leen di bëgg a rey. Ay rubé la rek. Yow it yow rey nga leen depuis yow ñoom nga leen rey bu yàgg, mais moom mu ngi leen di bëgg a rey moom. Merci yaa Oustaz, ba ci kanam incha allah Oustaz Assane.
Incha allah Baye Cheikh, amoon mbégte jàkkaarloo ak yow Oustaz Pape Hann, suñu jigéen bu baax ñi ak téléspectateurs yi télévision Futurs Médias. Ñaanal ñëpp jumaa mubaraka, ziar imam Mouhamed Ndoye Bouga, imam ratib bu Yoff, di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér. Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général, suñu papa, suñu Serigne, Serigne Maodo Sy, ak suñu xarit Cheikh Abdourahmane Ndaw, di ko ñaanal yàlla gën ko dëgëral, gën ko sàmm. Ziar bu baax Papa Ndiaye Ngalgu, jàmmi réew mi, moom mu ñuy topp saa su nekk, di ko ñaanal yàlla jàmm ji mu réew yéene réew mi, yàlla na ko yàlla defal ko réew mi yëpp ak mboolem jullit. Ziar sama compagnon de guerre Ousmane Sow, mu ngi depuis Tunisie di ñu suivre, ñu ngi koy ñaanal yàlla moom itam, ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér. Ziar bu baax waa sécurité présidence, di si teg Alaaji Matar Coy Diène, suñu ndijaay la, ak garde rapproché présidence yëpp ñu ngi leen di Alaaji Matar, nuyoo baa ngi noonu Coy, suñu tonton boobu. Tëj ba si kanam ak Seyda Fat Bintou Pape Cheikh, jottali nuyoo Haj Tahiru Sarr ak Merem Si Sarr.
Souhaiter joyeux anniversaire rek Mari Si, magu merem la, ñoo bokk ndey ak baay, madame Tall Adja Mari Si, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amin, amin.
Yàlla gën ko sàmm suñu seexu Màkk boobu, Yàlla lafal ko cat, mu dund ba ay sëtam di ko teral si daraja Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin. Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yéen ñëpp yàlla nañ daje Màkk.
Incha allah, incha allah, allahumma amin. Jërëjëf yaa Oustaz, merci Yacine.
Merci Baye Cheikh, di remercier sama consultant parce que à chaque fois que suma soxla, même su fekkee ne moo ngi ci terrain bi, colonel Amadou Diop, il est toujours là. Di nuyu de passage aussi un ancien professeur, grâce à lui je l'ai retrouvé hier, commandant Ndoye. Lu ñu xam ci sécurité civile tey, c'est grâce à lui. Yal na ko Yàlla jàppale.
C'est grâce à lui.
Di wax rek Baye Cheikh, puisque plus rien ne sera comme avant, àdduna bi day gën a lëmbe, environnement bi jaxasoo.
Amin.
Apprenons ñun ñu commencé ci suñu bopp, man ci sama bopp, à bien faire les choses. Yomb na suñu tegee affaire yi ci yoon rek, fu ñu war a teg kër, teg fa ay canaux avant de teg ay kër. Lu mu inondé inondé, Yàlla mën nañu suturaal, parce que su boobaa def nañ les choses dans les règles de l'art.
Comme il faut.
Di wax rek yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ba vendredi prochain dans environnement ou sécurité, inchallah.
Incha allah. Mu ngoog, merci beaucoup Yacine. Mado, merci.
Oui, merci Baye Cheikh. Donc je voudrais juste en profiter pour souhaiter un joyeux anniversaire à, mun nañ wax, sunu mag, sunu yaay. Kooku nag moom moo di Khady Mbossé, di yaay ci ki nga xamante ne moom moo di Dusa Mbub mi ma tàmm sañse, waaye doomu ndeyu Ndey Binta Diagne, borom Mbuur, kër yaay Khady. Waaye moom nag moom moo tax ma xam ki nga xamante ne moom moo di sunu waajur bu jigéen di soxna Baali Muntaxa. Kon nag mag ji, ñi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Kooku nag moom moo di Khady Mbossé, neex a fekk Italie, macha Allah.
Amin.
Donc maa ngi remercier nag bu baax a baax bijouterie Thiamé Frère nekk fee ca HLM, di ko teg ci loxo laxaat ci bijoux yi nga xamante ne moom nañ ñu takkal tey. Donc numéro de téléphone 77 633 83 32. Macha Allah, bég nañ loolu ci ngalam bi. Waaye kenn nag du sunu yaay ki nga xamante ne moom moo di Aïda Design, nga xam ne bu mu jàppee ba tey wàccul. Kon nag yaay, guddal fan ci yow.
Voilà, donc merci beaucoup Mado. Yaa Oustaz, ñu ngi lay gërëm yow it, rendez-vous ak yow ca kanam pour Sira, incha allah.
Ca kanam Waaw, mi ngi noonu incha allah bu 16h30 jotee. Tey nag mu war a dalal Seyd Mouhamadul Habib mu Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh mu Seydi El Hadji Malick ngir wàccal àggaleeg tabaxu jumaa yi Tiwaawoon incha allahu taala.
Macha allah. Tiwaawan.
Alaaj Pap, am nañu mbégte nuyu Ahmed Mal, sunu xarit, directeur général, waaye gërëm la bu baax Diallo ak sunu jigéen ñi Oussa Assane, ba ci kanam ak jàmm.
Incha allah. Mu ngoog, day dagg ñu julli mu doog a àggali.
Damay dagg ñu julli tàkkusaan yeggali.
Incha allah,
Suñu daara ji daal ci biir kër.
incha allah. Léegi ñu bàyyi leen ak Pathier.
Birthday boy. Yeah. Happy birthday. It's your day, it's your day, it's your day. Bés bu dellu si moo neex nga koy féete sa gaay yëpp ci heure bi. Bés bu dellu si moo neex li nga dundu du dundu. Best wishes and all the best. Li nga bëgg yaa ko know. Baby free, enjoy your day. Ku la laal yow wax ma ko. Turn up, turn up, sama day I'm the best. Ku ma joxul cadeau sama gâteau doo ci lay. Panel, panel, fépp lay toll. Sa tur borom lay tollool. Yeah, c'est ton jour. Happy birthday, it's your day. I need a Yàlla la ko may. C'est ton jour, yeah. Happy birthday, it's your day. I need a Yàlla la ko may. Hey, show them my nigga. Show them my nigga. Baby, taste the buzz, baby, taste the buzz. Ñun télé gunge rek ni nga ñu féete bége. You taste the buzz, homie, taste the buzz. Ñun dara du tere ba duñ la ko souhaité. And happy birthday. Boobal xarit àndandoo ñu féete bége. Oh, oh, oh. Sa birthday party, wowal gaay yi nga dagg gâteau jox happy sa deli party. Fedeli xol yi, bés bi sa dina xol yi, mën na tuuti, meloon na noonu, you know, yaay borom bés bi, ñu ànd blow dara na kari, baby you deserve it, oh yeah. It's your day, it's your day.
Gaay yëpp ci heure bi bés bu dellu si moo neex li nga doon do du don't know. Best wishes and all the best. Li nga bëgg yaa ko know. Baby free, enjoy your day. Bu la laal yow wax ma ko. Turn up, turn up, sama day, I'm the best. Ku ma joxul cadeau sama gâteau doo ci lay. Panel, panel, fépp lay toog sa tur borom lay tollool. Yeah, c'est ton jour. Happy birthday, it's your day. Am yi nga am, Yàlla la ko may. C'est ton jour, yeah. Happy birthday, it's your day. Am yi nga am, Yàlla la ko may. Hey, so that my nigga. So that my nigga. Baby, taste the buzz, baby, taste the buzz. Ñun télé gu rek ni nga ñu féete bége. You taste the buzz, homie, taste the buzz. Ñun dara du tere ba duñ la ko souhaité. Happy birthday. Boobal xarit àndandoo ñu féete bége. Oh, oh. Sa birthday party, wowal gaay yi nga dagg gâteau jox happy sa deli party. Fedeli xol yi, setal na xol yi, lu na ta tuuti, melu na noonu yi. Yaay borom